الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فضل شهر رمضان على سائر الشهور وجعله موسما للمنافسة في الخيرات والتجارة التي لن تبور. ثم الصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين بصيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم وفقنا للعمل بالعلم على وجه الإخلاص. اللهم اجعلنا من المخلصين المخلصين واجمعنا مع المخلصين المخلصين واكرمنا اللهم بخدمة دينك وتبليغ شريعة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم للعالمين أجمعين. إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Aleykum salaam.
Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Na loolu noo ngi ànd ak yéen ci téere borom bi tabaraka wa taala. Ba tey ñu toll ci suuratu Raad. Mbokk jullit yi, tey jàpp naa ne tey la saar bi di jeex, ndax ñeenti aaya yi ñoo ci des, muy aaya 40, 41, 42, 43. Ñeenti aaya yi ñu tiim, sunu borom subhaanahu wa taala lam ñu ciy jàngal ñeenti mbir la. Yooyu ba ca jiitu mooy intisaarul islaam wa intishaaruhu, ngañe islaam, islaam gañe gi mu gañe ak tasaaroo bi mu tasaaroo ci jamono bu néew, fii rubi qarn, kaaru siècle, l'islam tasaaroo na. Loolu nag dafa am lu rëy luñ ci war a jàng, mooy Yàlla yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ñëw di woote ci kaaru siècle, islam gañe tasaaroo. Loolu day wane dalil ala annahu alxaq, day wane ne loolu dëgg-dëgg li dëgg la. Beneen bi, loolu day wane ne dafa am ay góor, ay doomu aadama, ay nit yu yenu woon liggéey bi, yu wuuteeg nun tey. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam ñaata at la dund? 63 at. Bi mu amee 40 ans la ko Yàlla yónni. Kon message bi yépp mu ngi ko jàllale ci ñaati at? Ci 23 at. Génnul àdduna lu dul islaam tasaaroo na ci golf bi. Jële na lislaam Makka, yóbbu ko Médine, tasaare ko ci àdduna bi. Génnul àdduna dul golf bi yëpp yonent bi islamisé na ko. Benn drapeau la fi bàyyi, muy laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Mu doog a génn àdduna. Mu génn àdduna, saxaabaam yi, àndandoom yi tasaare diine ci. Abubakar jël drapeau def ci li muy def, wàcc daal di jox Umar, Umar wàcc jox Usmaan, Usmaan jox Ali. Saxaabatul kiram tasaaroo ci àdduna bi, tasaaroo ci àdduna bi, di tasaare diine ba diine ji yegg si fii tey. Kon ñoom am nañ ngëneel gu rëy, làq nañu ay ngëneel yu dul jeex. Ñoom dañoo taxawoon ci li leen yonent bi bàyyee woon, muy ndono gi. Keroog ba yonent bi taxawee ne leen fal yuballighi shaahidu minkumul ghaib, am na ci sahaaba yoo xam ne ndeysaan ci aj googu delluwaatuñu seen kër. Soo ñëwee Inde fekk fa ay bàmmeelu sahaaba, nga dem Syrie fekk fa ay bàmmeelu sahaaba, nga dem Yemen fekk fa ay bàmmeelu sahaaba, nga dem Égypte, nga dem Iran, Irak, Jordanie, Mboolem golf bi foofi dem dañ la ne diw moo tëdd fii. Lan la fa doon utsi? Jabar? Déedéet. Lan la fa doon utsi? Liggéey? Déedéet. Lan la fa doon utsi? Suukar koor? Déedéet. Lan la fa doon utsi? Da doon tasaare woote Yàlla. Te pourtant lu ñuy faral di baamtu di ko wax tout le temps mooy ñoom amoon nañu chance bu rëy toog di julli, di jàng Alquran, di naan ndoxum zam-zam, buñ deewee dugg aljanna. Ndax amaakinul muqaddasa, Yàlla dafa def na ñoom lépp mu ngi foofu. Mu ne mooy place yu sell yi. Foofu la kaaba gi nekk. Kaaba gi jàkka ji, kaaba gi jàkka ji mu nekk, soo ko jullee ñaari ràkka ñaata lay tolloo fii? Ah, 100 000. Ñaari ràkka foofu fii 100 000 la. Balaa ngay tolloo ko di nga julli 100 000 ràkka nga doog a tolloo kële. Kon loolu yiw la wala du yiw? Waaye xoolal 100 000 yi ñoom bàyyi nañ ko foofu. Foofu la ndoxum zam-zam nekk, fa la maqaama Ibrahim nekk, fa la xajaratul aswad nekk, fa la safa ak marwa nekk. Ñu bàyyi fa loolu yëpp génn di liggéeyal Yàlla. Kon gis nañ lu ko gën a rëy. Lan moo ko gën a rëy? Mooy ixraaju naas min az-zulmaati ila nuur. Nga romb Médine, jumaay Médine, soo fa jullee ñaari ràkka naka lay tolloo bi? Ah, 1000, parce que dafa nekk ci digg bi. Ñaari ràkk jumaay Médine. Fala rawdatu nekk, rawda rasul, ma bayna mimbari wa rawdati rawdatun min riyadil janna. Yeneen bi fi mu daan jiite mihrab bi ak fi mu daan toog rawda bi, diggante boobu espace aljanna la, ci dëri aljanna yi la bokk. Place boobu moo nekk ci àdduna, mais ci dëri aljanna yi la bokk. Wala saxaaba yi bàyyi fa loolu yëpp tasaaroo ci kaw suuf. Pour lan? Pour jottali ñu tey, ñun tey liggéey bii ñuy def ni ñu jottali ñu. Waaw, bu fekkee liggéey bi jottali la, jottali, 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 nun bi ñu jotee liggéey bi kan lañ ko jottali? Ku nekk maa ngi lay laaj, yow koo jottali? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom bi mu tàmbalee di woote, Aboubacar ñëw. Bi mu ne Aboubacar bi mu laajee yonent bi ne ko liggéey bi lan moo ma ci war? Yonent bi ne ko liggéey bi li ma ci war moo la ci war. Aboubacar dafa génn indi Ousmane Ibnu Affan, ne yonent bi kenn ngi nii day dugg ci lislaam. Premier jour. Deuxième jour mu indi Bilal Ibnu Rabah. Troisième jour mu indi Ousmane Ibnu Mazun. Quatrième jour mu indi Arqam Ibnu Abil Arqam. Aboubacar saa yu génnee du ñëw loxoy kese, dina dem daawa kenn ba mu nangu génn ci kéeféer ñëw ci lislaam, mu indil ko yonent bi. Di ngeen jàng ci siira ñuy jàngale ne am na 10 nit ñoo xam ne yonent bi daf leen xool ne diw mu ne amu ne yow di nga dugg aljanna. Ñaata lañ? Ah, fukk lañ. Asara mubashirina bil janna, fukk lañ. Set yi ñaataa def ci diis yi? Set yi Aboubacar moo leen dugal ci lislaam. Ah waaw, set yi laa wax, Aboubacar moo leen dugal ci lislaam, set yi. Ñun ñi toog fii kenn ku nekk foo indeeku liggéey bi du julli kese, du koor kese, du añ màkk kese, du jàng Alxuraan kese. Loolu de dafa am lu ëpp loolu solo, mooy jottali kàddu Yàlla. Yàlla yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na ballighu anni walaw aaya. Benn américain dafa tuub, bu mu tuubee diggante julli suba ak tisbaar la tuub. Dafa tuub ci suba gi, ñu jàngal ko Fatiha, ñu jàngal ko Fatiha pour mu am lu mu jullee. Ñu dem ci jàkka ji, ñu julli tisbaar ba pare rek mu jóg taxaw. Ñu ne ko: "Eh, salaamaaleykum, looy def?" Mu ne: "Damay wax ak sama mbokk julli." Ñu ne ko: "Yow tey sànq nga tuub." Mu ne: "Xanaa yéen dàngu leen ballighu anni walaw aaya. Fatiha laa jàng, Fatiha ñaari aaya la, Fatiha ñaari aaya la, set." Mu ne yonent bi nee na jottali leen ma donte benn. Mu ne man moom nag mokkal naa set, ma jottali ko ñii. Ñu jox ko micro bi mu jàng Fatiha, jumaa ji ñëpp jooy. Xoolal kooku tey la dugg. Ñun ñaataat ñu ngi ci lii? Damay laajte, ñun ñi nekk jàkka ji, ñaataat ñu ngi ci liggéey bi, ñu ngi ci lii ñaataat? Kan ci ñun moo ci musa, moo ko musa jottali mbokkam? Parce que ay complexe lañ, dañoo ragal, dangay bañ ñu ne: "Ah, yow léegi nitu sunna nga, ah, yow léegi baadu nga, ah, yow léegi, ah, ah, ah." Loolu ngay daw ndeysaan, ah, yow ngay daw, ah, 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 ah. Salaamaaleykum. Saxaaba yi ñoo am lu ñu doon ragal. Wax naa leen Abu Zar keroog bu muy dugg ci lislaam, gis ngeen lam daj. Ñëw na Abu Zar, te ba muy ñëw agresseur la woon, agresseur. Waa Xifaar ñëpp xam nañu ay agresseur la woon. Abu Zar ñëw ci yonent bi ne ko: "Damay dugg ci lislaam." Yonent bi ne ko: "Comme yow étranger nga, soo duggee rek génnal, bu fi fanaan, ndax waa Màkka doon nañ waar doy waar boo xam ne bu ñu xamee ku dugg ci lislaam dañ lay rey. Comme yow dëkkoo fi, amoo fi ay mbokk yu la mën a défendre, ndax ñi tane woon sax ñoom bu ñu leen di dóor seen mbokk day ñëw na ba ngeen laal." Gis ngeen Hamza lan moo ko tuubloo? Parce que yonent bi lañ attaqué, Hamza papaam la ñëw taxaw ne ba kenn laal ko. Parce que Màkka noonu la woon, boo duggee ci lislaam rek boo amul ku la défendre tey nga ne. Abu Zar dugg, yonent bi ne ko: "Bu fi fanaan." Mu ne yonent bi: "Kuy teg fondement foog nga teg ñetti birig. Way tabax ngay teg fondement ci suuf, ah, foog nga teg ñetti birig pour mu dëgër." Yonent bi ne ko: "Loolu na mu ci loolu?" Mu ne: "Di nga ko gis." Ku njool la woon, ponkal la woon. Borom voix la woon, kàddu. Mu bàyyi ba diggu njolloor, ba nit ñi ku nekk toog sa buntu kër ci tàngaay bi di féexlu, ñenn ñi toog ci keppaaru kaaba gi, fa lañ daan daje. Ñu seen ko muy ñëw, ñu naan: "Kii de dëkku." Gaa yi naan: "Kii de dëkku, ku mel nii, njool nii, ngand nii, kii étranger la, ak bagage am yeeg yërëm yii, kii dëkku." Ñu koy xool muy waaxu jéego yu tàng jëm ci kaaba gi, gaa yi di ko xool ba mu yegsi. Mu yegsi rek taxaw ci buntu kaaba gi ne: "Ashhadu an laa ilaha illa Allah." Dafa yuuxu ba kubéeru ndaal yëpp di yëngatu. Wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Rek gaa yi song ko, sotoo ko, dóor ko dóor yu métti ba bakkan yeeg gémmiñ geeg lépp di naaj. Abbas moo ko sëbe, mu ne leen: "Innahu rajulun min Xifaar. Kii Xifaar la jóge de, bu ngeen ko reyee yéen waa Màkka dootu leen tukki, ndax su ngeen di dem Xifaar ngeen di romb, su ngeen di ñibbisi Xifaar ngeen di jaar, te xam ngeen waa Xifaar." Ñu daal koy bàyyi. Gaa yi jàppoo ko yóbbu ko kër yonent bi. Yonent bi xool ko muy naaj, mu ne ko: "Abu Zar." Mu ne ko: "Labbayka ya rasulallah." Mu ne ko: "Waxuma la woon bi nga tuubee démb bul fanaan ci dëkk bi?" Mu ne yonent bi: "Damay tabax fondement, damay tabax sama ngëm, foog ma teg ñetti birig, maanaam foog ñu dóor ma ñetti yoon." Mu def ko deuxième jour, gars yi dóor ko, Abbas sauvé waat. Mu def ko troisième jour, gars yi dóor ko, Abbas sauvé waat. Léegi nag ñu yóbbul ko yonent bi. Yonent bi ne ko: "Léegi dóor nañ la ñetti yoon." Mu ne: "Léegi nag mun naa ñibbi. Waaye yonent bi, lan moo ma war su ma demee sama dëkk?" Mu ne ko: "Li nga bàyyi fii, li nga jële fii, jottali ko." Lan la jàng?
Ñaata saar, ñaata aaya, ñaata hadis? Dara. Waaye yëg na ne soo waxee ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah, simmi nga yére, sol nga beneen yére, signé nga contrat, jël nga engagement. Tànk ndeyjoor dootul fekki tànk càmmoñ, tànk càmmoñ mooy fekk si ndeyjoor. Kan moo fi mës a dem solo militaire? Fii nii ñu toog, am na ko fi mës a solo militaire? Très bien, benn militaire a ngi ne. Bi nga demee nga def recrutement, ñu jël la, luñ la njëkk a wax mooy dootoo dund dund civil, dañ lay wax ndel fondom wala ñu changé loola yére, léegi beneen yére ngay sol, mooy yére militaire. Ñu changé loola dàll, léegi wenn dàll ngay sol. Gis nga, da ngay changé ci saa sa ngay changé. L'islam, soo waxee ashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammadu Rasulullah, da ngaa war a changé. Sénégal da ngay gis ko naan ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah te changé. Loolu day changé nit, day changé sa waxin, changé sa doxin, changé sa yére, changé sa comportement, changé sa melokaan, changé say jëf, changé say wax. Soo koy wax te changé woo, wax a goo, da ngay ŋaam di ñeb rek, wax a goo. Qaalat al aarabu qul lam walakin qulu. Kon waxu kese la. Yonent bi, ñun gëm nañ Yàlla ne déedéet, da ngeen a wax ashhadu an laa ilaaha, iman bi dugagul ci xol yi. Gis ngeen saxaratu Firawna, njabarkatu Firawna yi, léegi léegi lañ ñëw wax baat yi, baat yi dëgg ci ñoom, ñu changé. Wala léegi léegi matagul 24 heures, dañoo wax baat yi ashhadu an la ilaha illallah wa nashhadu anna Musa Rasulullah rek, ñu changé. Léegi léegi ñu changé. Firawna ne leen: yéen da ngeen koy gëm te joxaguma leen ndigal. Amantum lahu qabla an aazana lakum. Ndax da ngeen koy gëm te joxaguma leen ndigal? Gaa yi ne ko ngëm Yàlla kenn du ci xaar ndigal. Amanna bi rabbi Musa wa Harun. Mais dinaa leen rey, naa leen daggate, naa leen yeew ci garabu tàndarma yi. La ilaha illallah. Gaa yi ne ko defal li ngay def, àdduna dong nga mën, àllaaxira ñun ak yow ñoo fa yem. Gis nga luy changé. Bi ñu xëyee lan lañ doon wax? Bi ñu xëyee di signé seen contrat Firawna, lañ doon wax? Wa qaalu bi izzati Firawn, giñ nañ ci màggaayu Firawna. Yemuñ ci loolu, ñu naan a inna lana la ajran. Xool loolu yëpp ñu wax, mais 30 secondes changé nañ, parce que wax nañ bàyyi. Ah, allahu akbar. Mbokk jullit yi, affaire bi du ay waxu kese, du julli kese, du woor kese. Affaire dafa war a tàmbalee dugg ci nopp yi, romb tympan yi, ne saraax ci xol bi, ne fa di toog, dara waru ko faa génne. Yat du ko fa génnee, jaasi du ko fa génnee, karwaas du ko fa génnee, kaso du ko fa génnee, kanu du ko fa génnee. Ñetti kaay: karwaas, kaso, kanu. Yooyu du ko fa génnee. Xas naa dugg ba pare. Xam nga jàng. Kon tomb bu njëkk bu ñu war a jàng mooy tasaaroog lislaam ak gañe bi lislaam gañe ci benn rubu siècle, benn kaaru siècle, kaaru siècle. Ah, siècle ñaata at la? 100 ans. Kon suñ ne kaaru siècle, kon ci ñaata at la yonent bi tasaare diini? Ci 25 at yonent bi tasaare na lislaam. Allahu akbar. Moom nekk fa naa ne daa sori de, aw may arme de, waaw, wóorul àll bi, ah, nga xam ne lépp a ngi fi. Déedéet. Keroog bi ko ne yaa ayyuha rasul balligh bima unzila ilayka fa in lam taf'al fama ballaghta Risalat Allah. Keroog bi ko Yàlla ne fasdox bima tu'mar wa arid anil jahilin wa arid anil mushrikin, yonent bi dafa dappaar daw yëg ci Safa, daan ne waa Saba, ñépp daw ñëw, mu ne leen yonent laa, Yàlla mu yónni ci yéen. Ñaareel mooy ahkaamullahi taala, atte Yàlla yi laa turaddu, kenn waru koo delloo. Yàlla wax nga ne non, ahkaamullahi laa turaddu, atte Yàlla kenn waru ko delloo. Mbokk yi, 95% musulman Yàlla di wax ak ñoom ñu lànk. Wallahi bu fekkoon ne am nañu ngëm, su fekkoon ne li ñuy woor ak li ñuy julli dëgg la, ñun ñëpp war nañoo xoolaat suñu bopp, ndax dëgg-dëgg suñu julli yooyu ak suñu ngëm yooyu ak suñu koor yi, ndax Yàlla nangu na ko. Ndax ay jullit yu gëmul àtte Yàlla, Yàlla du nangu seen jëf. Fala wa rabbika laa yuminuun hatta yuxakkimuka fi ma shajara baynahum thumma laa yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Fala wa rabbika laa yuminuun. Yàlla nee na déedéet, giñ naa ci sa borom yow Muhammad, ñii gëmuñu Yàlla, gëmuñu. Ñan la Yàlla naan ñii gëmuñu? Ah, ñi nga xam ne dañoo wër yonent bi alayhi salaam di wax ne ñoom ay jullit lañu, waaye bu yonent bi attee dañuy lank nañ noonu Yàlla vraiment loolu moom ñun duñ ko nangu. Yàlla ne ñooñu gëmuñu Yàlla. Ñun lan la noonu tey, lan moo nekk palais de justice, ban loi lan lañ fay attee? Ndax alxuraan lañ fay attee? Ndax sunnit lañ fay attee? Ndax ñaari jullit tey bu ñu amoon problème lan lañ leen di attee suñ demee tribunal? Ci loi Jean ak Paul ak atte laïc lañ leen di attee. Mbokk jullit yi, foog ñu defaat ay taxaw seetlu ci suñu dund balaa dund gi di jeex ñu perte ko, mu nekk ay ngelaw rek yu ñu noyyi, ni borom alal buy tux cigarette di def, jël alal jëpp daal di koy taal mu dem. Am alal di ko taal muy dem, mooy jënd, mooy tuxkatu cigarette. Cigarette laa yusmin wala yughni min ju. Wala cigarette du faj mar, du faj xiif, au contraire day yàq sa dund. War nañu seetaat suñu dund balaa muy mel noonu, balaa muy mel ne dund tuxkatu cigarette. Benn boroom xam-xam nee na ndax suñu waxee nit ñi dinañ dugg safara ëllëg, ndax danañ dugg? Bu ñu ubbi woon buntu safara ñu ne dugg leen, ndax nit ñi danañ dugg? Benn boroom xam-xam mu ne waaw, dinañ dugg. Ñu ne ko non, bàyyi li nga mu ne, ñu ne ko foo ko teg? Mu ne bi ma gisee nit di tux cigarette laa xam ne nit ku ko ubbil buntu safara mu dugg. Ñu ne ko ah, mu ne lan lañ bind ci paquet bi? Ah, ñaata nit ñoo koy tox ci Sénégal, ci àddina bi? Ah, kon kay ñu ne fii ku fi dugg da ngay dee, nga gis gaa yi ñëw ubbi buntu bi di dugg. Lii ku ko def da ngay dee, nga gis nit ñëw di ko def. Kooku kay bu ñu ubbee buntu safara ne ko dugal mu dugg wala. Benn waaye mu ne cigarette daal ci ñetti mbir la baax. Cigarette ñetti mbaax ñoo ci nekk. Cigarette ñetti mbaax, ñetti baax. Ah waaw, mu ne am na ñetti yu baax. Cigarette am na ñetti yu baax, xam ngeen ko? Ñetti yu baax yi, cigarette ñetti yu baax ñoo ci nekk. Ah, kuy tux cigarette du bi jaaw, du am kawar bu weex. Kuy tux cigarette sàcc du sàcc alalam. Kuy tux cigarette xaj du ko mbëw. Ñett yooyu ñoo ci baax. Doo bi jaaw, sàcc du sàcc sa alal, xaj du la mbëw. Xam ngeen lu tax doo bi jaaw? Dangay gaaw de, dégg nga de, doo bi jaaw. Xam ngeen lu tax xaj du la mbëw? Ndax da nga yore yat, boo guddee fan da nga yore yat, xaj du mbaw ku yor yat. Xam ngeen lu tax sàcc du sàcc sa alal?
Ndax doo nelaw guddi, da ngay sëqat. Waa ji ne kii nelaw. Ñett yooyu ñoo baax ci cigarette. Ñett yooyu ñoo ci baax. Mu ne kuy tux cigarette, boo sexee cigarette bi, nga jël almet bi nga ne, wala briquet bi nga ne tos kare la yow, boo koy taal danaan tos kare, nga teg ci cigarette bi, nga ne Yàlla mooy naa la fur. Yàlla ne la yaa wax li, nga daal di jël cigarette nga ne ko sikki sàkka nekku ci. Yàlla ne la signeel, nga ne ko nii. Mu ne la tamponeel, nga ne ko nii. Loolu moo baax ci cigarette. Cigarette bind ko ci arab dafa am siinu, am kaafun, am raawun, am taa. Siin gi sikk la, kaaf gi kéeféer, raa gi reewande, taa gi tësay bokk. Kon lu ci baax? Kon buñ jeexal suñ dund di ko def dund gaa yooyu. Kon doomu ndey, ahkaamullahi laa turad, atte Yàlla yi kenn du ko delloo, wala yajuuzu, du dagan ci ab jullit muy séparé atte Yàlla yi. Man de lii laay jël, duma jël lii. Afa tuminuuna bi baadil kitab wa takfuruuna bi baad, fama jazaau man yafalu zalika minkum illa xizyun fi lxayaati dunia wa yawma alqiyamati yuradduuna wa ma allahu bi gaafilin. Yàlla nee na diine ji bu leen ko diviser, bàyyi leen buñ nee tabaski, korite rek ngeen nangu, buñ nee nañ àtte sharia. Non, non, ñun waa Sénégal diine ji dafa am lu ñu nangu, am lu ñu bañ. Suñ nee nañ kennal Yàlla, ñu ne ah, nu ñuy def, nu ñuy def mag ñi, suñu mag ñi nag nu ñu leen di def? Wala ku taxaw ne nañ wéetal Yàlla, nañ am tawhiid, bu kenn dendale Yàlla ak kenn, nga nekk ku mer jël micro. Waaw, xam ngeen ne ñun suñu mag ñi, suñu papa yi, sunu kee li mu wax lan la? Est-ce que kee li mu wax jar na commentaire? Nga taxaw ne yonent bi nee na ñaan bii la ñuy def, nañ ñaan. Nga ñaan ba pare, benn waaye ne waaw, dëgg la, waaye Sàmba nee na ñaan bii tamit. Yàlla nee na maa kaana li muminin wala mumina ida qada allahu wa rasuluhu amran an yakunu lahumul xiyaratu min amrihim wa man yaasi llaha wa rasulahu faqad dalla dalalan baida. Mbokk yi ci Yàlla, ab jullit atte Yàlla doo ko sàmm. Doone man d'accord naa dinaa julli, d'accord naa dinaa woor, d'accord naa dinaa, d'accord naa, mais yeneen yee d'accord ma ci. Omar loolu la ko, Omar loolu la defoon, loolu la reyoon. Kooku mel noonu la Omar reyoon. Omar tey bu ko Yàlla indiwaatoon Sénégal, day rey ba sonn dem ñibbi ne Yàlla ñi ñu ma leen jaaxal, ndax fii ñu ëpp ñu war a ñuy dox dañ leen war a rey. Kan moo leen rey? Sharia moo leen rey, islam moo leen rey, islam moo dagg seen bopp. Ndax genn wàllu suñu jëf yëpp jëfu ku ñu rey la. Jullit l'islam bi yëpp ngay gëm, amul ngarale. Waaw, teg fee benn tànk, teg fee benn tànk, ñuuloo weexoo, non, lépp ngay dugg. Dañuy ne weeru koor rek instant yi nag dañuy sellal quoi, dañuy sellal. Est-ce que sellal na? Dara sellal. Lu ñuy sellal la? Xanaa yére yi la ñuy sellal, te yére yi sax commencé waat nañ sol yu bon yi. Waaw, jàkka yaa ngi commencé waat wéet. Commencement Ramadan fii taliba dañ doon dem ba taliba fii. Léegi xam naa après fii bu ñu amee 20 jours rek, soo ñëwee di fi fekk imaam ak ñetti sàpp. Ana jinax yi delluwaat nañ ci kàmb yi ba Ramadan jotaat. Yàlla Yàlla musal. Jullit ñoo xam ne Ramadan ba Ramadan la ñuy jaamu Yàlla, Wala lenn ci Ramadan ay fan. Moo tax gars yi dañu doon wax muus moo xam Yàlla koor benn fan la, benn fan la. Waaw, benn muus moo ko xam, muus. Muus moom du woor de. Muus moom du woor, day bàyyi ko bis ba rek mu daal di woor jàpp njàmburam. Nga gis gars yi di jàpp ay muus di leen yeew di leen xool, tegal leen lekk. Yow muus mi lekk na leen la lekk. Wala waxu dof yooyu. Yàlla mu ne shahru ramadan, shahru ñu naan wóor na ma ne, wóor na ma ne wóor borom asamaan yeggoon nañ fenn Sénégal boo xam ne nit ñeme naa wax ne man benn fan bii la xam naa ko, benn fan boobu laay woor pare. Billaahi wallaahi taala fii. Waaw, loolu lañ daan wax bi biñ nekkee xale ñun ñi, loolu lañ daan wax. Koor benn fan la, muus moo ko xam. Da ngeen di xool muus yi rek, bis bu ñu lekk rek bis boobu la. Ah, yooyu du yooyu rek lañ fi wax, loolu du penalty yooyu rek lañ fi fekk di. Jàng la ñu leen Fatimata Bint day fóot tam xarit ba tam xarit ci kaw asamaan. Su jouru tam xarit gaa yi def tusngal taxaw naan nii as jant bi. Nga dégg nag ku ñeme Yàlla naan gis naa ko, mi yiimu, mi yiimu omo nag. O naan nii, o naan nii bagi bodeejo. Gis naa ko. Dugal na baxa bu bula. Si. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Xoolal, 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 xool doomu aadama yi fi ñu yegg. Tam xarit, loolu la ñuy wax. Fatimata Bint day du fóot lu dul tam xarit ba tam xarit, benn yoon lay fóot. Xoolal wax yooyu. Waaw, yu nekk wax yu garaaw nga daan dégg fii, wax yoo xam ne léegi sax comme xam-xam dem na moom, nit ñi sori nañ yooyu. Waaw, ñu bëri, ñu bëri, ñu bëri teggeeku na léegi. Areera yaa ngi laal lii. Non. Yu bëree bëri teggeeku na ci ay wax yoo xam ne xamul waxu lan la, du tus, du dara, mais la nga amu ci rek nit ñi. Sénégal seen diine yëpp ay wax la. Inna wajadna abaana ala umma, lii lañ fekk, loolu la. Au lieu nga jële ko ci texte, jële ko ci waxu Yàlla wala waxu yonent, déedéet, ñun lii lañ fi fekk, ñun lii lañ fi fekk, ñun lii lañ fi fekk. Koo wax ñu ne la li ñun lii lañ fi fekk. Est-ce que luñ fi fekk yëpp dëgg la? Ñaata mbir lañ fi fekk changé ko ci sunu dund? Bu njëkk ba lan ngeen doon yéeg? Ay mbaam ak i fas ak i saret. Tey su ngeen daan tukki lu ngeen di yéeg? Tey waaw, bu ngeen daan dem Màkk démb lu ngeen di yéeg? Tey mu ngi nii. Kër yi luñ fi fekkoon? Tey waaw, lu tax bàyyiwuñ ko noonu? Surtout nag ci wàllu jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla koo ne nii la mu ne la gis nga yéen, yéen démb ngeen ñëw, lee ñun fii lañ ko fekk 50 at, waaye yéen rek. Sénégal ngay taxaw ne jigéen daa war a muuru, ñu ne la loolu amul ci lislaam. Wala septième siècle aaya Yàlla wax fii ci Alxuraan, aaya jigéen na muuru fii, septième siècle laa wax, la aaya yi wàcc. Nga taxaw wax ko, nga gis ko weddi ko. Ndax boobu kese la? Boobu laa ñëwee wax de. Ci islam fii lu ñu fi bind, jigéen góor na am ñaata soxna? Ah, ñeent. Ñi yor njaga njaay jabar nag fii nañ julli wala buñ julli lañ fi bind? Ah, ñi dul julli nag fii nañ woor lañ fi def wala bu ñu woor? Ñi dul woor nag te kenn ñemewu ko weddi fii ci ñun. Kenn ci ñun fii ñemewu daje ku dul julli nga naan ko yow, yow de safara nga jëm. Doo ko defati, xam nga ko. Wala ku dul woor ñemewoo ko. Te sax ñooñu fi mu nekk nii, ñooñu ñoo la, waaw, ñooñu la gars yi di invité ci plateau télé yi ñuy gandalaam yi. Ah, loolu mooy Sénégal, moo ngi nii. Lu Yàlla wax ñu teggi ko teg fee, topp ay caaxaan. Mun ngeen yaakaar ne yéen mun ngeen waat ci Yàlla ne li ngeen wax mooy dëgg, li nekk fii du dëgg. Yaakaar ngeen lool? Yaakaar ngeen ne yéen a nekk ci dëgg, li nekk yëpp ay, waaw, mais comme seeni kilifa ñeme nañ taxaw ci télé yi naan Buxaari yi li ci nekk yëpp ay kàcc la, ay fen la. Kon kay fii réew mu mel nii kay c'est normal ñun ñu nekk fii. Moo tax bu nit ñi toogee fi naan marchandise yi dafa seer, réew mi dafa métti, ah, gisaguñ dara.
Ndax Yonent bi ne nu ngeen mel rek, gouvernement bu mel noonu ngeen di am. Li ngeen di gis nii, ngeen di gis ci dëkk bi, mais ñun moom la ñu mérité, ñun moom la ñu mérité. C'est parce que ñun noo lànkal Yàlla. Xeet suñu lànkale Yàlla, Yàlla jël nguur mu teg seen kaw di leen caw. Hadis la. Nit ñi bu ñu bañalee Yàlla, Yàlla nattu leen ñett: nguur gu kàccoore, barke bu denc dund gi, barke, ah, sultaanun jaa'ir yuzilul barka min kasbihim wa yaxrujuna min addunya bi gayri iman. Ñett yi Yonent bi ne nit ñi bu ñu bàyyee diine Yàlla, Yàlla dina teg seen kaw ñett: nguur gu saay-saay, ñuy dee, du ñu yóbbaale ngëm Yàlla, waaye dund gi Yàlla day dindi barke ci dund gi, barke. Yéen yaakaar ngeen ne tey sunu dund am na barke? Est-ce que ay nit yu am valeur ñoo nekk ci kaw suuf wala ay AZT? Ni mu amee musuwaar AZT, kaas AZT, noonu la amee ay nitu AZT, nit ñoo xam ne amuñu benn valeur, amuñu bopp, amuñu geen, kenn xamul lii lan la. Ay nit ñoo xam ne tekkiwuñu dara, takkuñu dara, rusuñu def dara. Dafa am benn vidéo moo doon dégg tey, tey laa ko gis ci internet bi, mooy xale bu góor boobu génne awraam yi, yaayam ñëw naan ko ca dàmp bala mooy tandikul ndax sa bos bi la xale yi soxla. Wala yaay ju taxaw di wax lii ci télé, waxuma sax nga wax sa biir, mais nga taxaw ci télé ñeme ne fang sa doom def musiba, jëliwoo ko nga delloo ko ci diine, waar ko, mais nga taxaw naan ko bu baax bi ngay wax mooy tandikul, xale yi moom la ñuy wër. Waaw, su ngeen gisee mu mel noonu, dama ko doon ndàmp. Non, yaay daal laa wax de, yaay, waxuma keneen, yaay, yaay, yaay taxaw di wax li doomam. Mais ban monde lañ nekk? Est-ce que li ñuy wax nii ci kaw naan ñun Sénégal ay jullit lañ, mais dama leen di laaj, est-ce que dëgg la? Est-ce que dëgg la? Est-ce que réew mu gëm, mu ay nit gëm Yàlla dañuy photo seeni awra di ko envoyé, jigéen ñi di photo di envoyé, góor ñi di photo di envoyé seeni awra, seeni awra? Ah, en tout cas ku tiitul Sénégal doo nit. Ku tiitul fii, fii soo fi amee ngëm Yàlla tuuti ci sa xol, sa xol du neex. Réew mi laa wax, soo fi amee tuuti tarfatal ay ni ci imaan, sa xol du neex, tout le temps ci naqar ngay dëkk. Da ngay mer tout le temps sax, nit ñi naan kii dafa soof, dafa bëri lu muy mer, daa nangam na, fekk du loolu. Am na benn borom xam-xam boo xam ne su ma gisoon lu bon mënuma koo dindi, su ma demee wanag deret lay tuur ndox, deret, au lieu que mu saw ndox, mais ay deret lay saw. Lu tax? Parce que dafa gis ñuy mooy Yàlla, mënu ko dindi. Waaw, jullit du diviser l'islam. L'islam kenn du ko tàqale ne nañ jël lii jël lee. L'islam kenn du tàqale atte Yàlla yi. Kenn du ne téere Yàlla rek la ñuy jël bàyyi alquran, alquran rek la ñuy jël bàyyi sunna, wala sunna la ñuy jël bàyyi alquran. Déedéet, ñaari ñooy ànd. Xam ngeen tey ci àddina bi commencé na quraan yi yuun ñoo xam dañ naan sunna baaxu, comme genre waa ji doon wax ne Buxaari ay fen la. Xam naa ne boo moytul ci la bokk, waaye moom alquran lañ jógoon weddi daaw, kon bu weddee ren Buxaari jarta wax. Mbokk yi, ñetteel mooy sahaadatullahi azamu sahaada. Seede, seede dafa am importance ci islam. Seede ah mooy dara xew, lu baax la wala lu bon la, ay nit taxaw seede. Bu dee lu baax la ñu seede lu baax, bu dee lu bon la ñu seede ne ñoom kii moo def lu bon li. Seede l'islam daf kaa bëgg, même bu ñuy takk sëy foog ñu wut seede. Su bor di am booy leb foog seede, foog seede am. Wala ah, seede l'islam daf kaa bëgg. Waaye seede bi gën a rëy mooy seede bi Yàlla seede yonent bi ne ko maa ko yónni. Shahida Allah.
Yàlla moo seede yonent bi ne maa ko yónni. Kon ban kon jarati na est-ce que doomu aadama yi di défendre yonent bi? Buur bu toll na Yàlla ne maa ko seede, yonent la, maa ko yónni, loolu doomu doy na. Shahadatullah, seede Yàlla moo gën a rëy seede doomu aadama. Ñaareel bi, fala tatlub baadaha shahada ida kaana alxasmu bayna bayinun. Doomu aadama, rawatina ab jullit, lu Yàlla seede, boroom xam-xam yi seede ko, malaaka yi seede ko, yonent yi seede ko, kon doomu aadama bu ndaw bi su ko weddee ndax dina am importance? Déedéet. Dafa leer nañ te way gëm Yàlla yi tamit sax seede nañ loolu. Kon ñi ko weddi, ñi am xam-xam yu leer, xam nañ ne Yàlla dëgg la, yonent bi Yàllaa ko yónni. Ñeenteel mooy fadlul aalimi alal jaahil. Danañ jàng tey ngëneel gi nga xam ne boroom xam-xam yi moom lañ gënee ñi jàngul. Saa yoo déggee ci lislaam aljaahil mooy ku réer, kooku ñu naan l'ignorant, ku jàngul. Boroom xam-xam yi dañoo gën ñi jàngul. Nawmul aalim afdal min ibadatil jaahil. Gis nga boroom xam-xam muy nelaw moo gën ku xamul dara kuy jaamu Yàlla, kuy julli, kuy woor. Nelaw boroom xam-xam rek moo gën lool. Kon xam-xam amee na importance. Kon dañoo war a jàng, dañoo war a jàng àdduna, mais dañoo war a jàng suñu àllaaxira. Yonent bi nee na talabul ilmi farida ala kulli muslim. Sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit. Yàlla aaye bi mu njëkk a wàcce ci alquran, aaye bi lan lay jàngale? Iqra la ko wax, wax ko qaatil, xeexal, iqtanim, saytu, déedéet. Lan la ko wax? Iqra, jàngal. Beneen aaya mu ne ko faalam, xamal. Kon jullit dafa war a xam. Tey rek ngay gis jullit bu xamul dara ci lislaam, jullit bu mënul liir alquran, jullit bu mokkalul fatiha. Soo ko waxee rek mu ne la je ne suis pas fort en matière de prière. Je ne suis pas fort en matière de Coran. Ok, loolu musiba la de. Jullit loo dee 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 war ngaa mën a lire alquran. Xam-xam fan la tàmbalee ñun? Minal mahdi ila lahdi, minal mahdi ila lahdi. Fi nga juddoo ba ñu lay dugal ci bàmmeel, da ngaa war a jàng. Yonent bi ko Yàlla di wax jàngal, ñaata at la am? Ah, 40 ans. Yàlla ne ko jàngal. Heure bu nga xam ne ci la waroon dawi dépasse lu mu yóbbu këram, Yàlla ne ko jàngal, mu jàng. Ñun ñu nekk ay nit, ay xale yu ndaw, tayal ci jaamu Yàlla, tayal ci jàng diine. Waaw, koo fi ne ñaata saar nga mokkal, mu ne la Fatiha ak Lixlaas. Lixlaas mokkal naa Fatiha, Fatiha mokkal naa Fatiha, Fatiha sax la ñuy wax Fatiha ak 40 lan Lixlaas ak benn mu sell bi, na ngeen ko sellal. Ndeysaan, julli woon nañ benn jàkk fajar pare rek, waaw, imaam bi ne day waaraat ne waaw, da ngeen xool ni ngeen di jullee, ndax xam ngeen ne julli daa am ay farata, am ay sunna, li ngeen di sëlmalee na ngeen ko seetaat, ndax fii ñu baree bari naa leen dégg bu ñuy sëlmal dañ naan assalaamu aleykum, da ngeen ko siin gi na ngeen ko tooyal, ndax siin gi daa war a tooy. Assalaamu, mu ne ni ñuy ngeen assalaamu, ma ne ko waaw, ma ni nii sama loxo benn waay ne ma sama loxo tuuti mu damm ko, doo waay ma leeral, mu ne fii amul luñ fi leeral, doo dem. Assalaamu la ñuy wax wala assalaamu? Siin gu tooy la wala siin gu wow la? Siin soo la, siin soo la, du siin gu tooy.
Faaqidu shay laa yutiihi, ku amul doo maye. Soo déggee waajaa ngi maye, waaw, dafa yor. Ku amul du maye. Faaqidu shay laa yutiihi. Soo amul xam-xam munoo jàngale xam-xam, mbokk yi. Ah, soo amul xam-xam munoo leeral xam-xam. Looloo tax ñu am problème. Suñu problème yëpp tey ci jàkka yeeg mooy xam-xam. Li ëpp ci ñi ñuy jiite xamuñu. Da nga ci gis koo xam ne mënu sax defar julli, su julli gi yàqoo mënu ko defar. Ay qabla salaam baada salaam xamuñu ci dara. Te dañuy toog ñu ñëw di jiite nit ñi fal force, tey ma jiite leen wala ngeen dee. Waaw, wala ma jiite, wala ma jël samay tiwil, wala ma jël ma laali samay sijaada, maa fi indi sijaada yi, wala maa ko tabax. Kese ñu am problème yu dul jeex ci suñu islam. Ñu xamul dara jiital leen. Ndeysaan, gis naa benn vidéo bu gaa yi def croix bu xonq, def photo waa ji ci ginnaaw, def ko croix. Lan la wax ba gaa yi croix ko? Ban ifta la def? Ah, ci julli la. Jërëjëf, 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 jërëjëf. Gaa yi croix parce que li mu wax du noonu. Fii ñu bari la ñuy wax noonu. Wallaay, boo xëyoon di croix, sa big bi dina jeex. Billaay, fii koo xam ne li mu wax charia da ko du dëgg, charia neen du loolu. Lii la, mu ngi nii, dañ koo bind ci ay téere. Waaye nag ñoom boo waxee rek ñu ne Laxdari, te xamuñu Laxdari, téere bi yeggut. Te lu bari lu ñuy wax fii dañuy wax rek naa la la amu fa, du dëgg. Ñoom moom mi mooy wax, waaye loolu amu fa. Laxdari téere bi yeggut, téere bi ay feuilles yu ndaw, borom daf koo commencé daal di génn àdduna. La mu ca defoon nag la ci ëpp lu baax la. Am na ci ay njuumte tuuti, mais la ci ëpp lu baax la. Loolu moom ci doomu aadama lañ koy fekk. Foo dem di nga fekk lu baax ak lu manqué. Tey jii bu ma pare woon tafsir, ngeen jël ko di ko déglu, ni ngeen dégg léegi fu ma juum. Loolu doomu aadama la. Jàlla man laa yoxta. Njuumte Yàlla dafa def ci nit, mais li mu def ci téere bi lu ëpp lu baax kese la. Muqaddima bi moom lépp a normal, tawxiid la bu tëj, moom risaala. Tawxiid gënu koo wér. Muqaddima risaala ñaari feuille la, xaw ma benn feuille, ñaari feuille. Gis naa boroom xam-xam bu ci taalif ay, gis naa boroom xam-xam yi taalif ci ay téere, ay laa wax, man am naa ci benn tom bu ci nekk nii la toll, te ci ñaari feuille la. Loolu kon mbokk jullit yi, xam-xam dafa am importance. Suñ jógee fi nan dem ñu jàng, nañ jël suñuy téere ndaw ndaw ndawaan, seet ñu boroom xam-xam yu ñu jege, ñu jàng suñu diine. Soo bëggee jëriñoo lislaam da ngay jàng, ñëw tafsir, dem conférence, dem waaraate. Dalay tàngal rek waaye du la ñoral. Dalay tàngal baax na trop, dangay tàng nag waaye du ñor de. Doo ko jëlee luy ñoral. Liy ñoral soo ko bëggee da ngay uti xam-xam, da ngay dem nga jàng. Soo amee xam-xam li ngay def day leer ci yow, ndax da ngay xam ne moo ngi nii, fii laa ko teg. Waaw, téere boobu di Laxdari boobu, da nga fa dégg borom téere ba naan li war mu kàllaf. Bi mu koy lim, bi mu koy lim, bi mu koy lim ba mu yegg ci xam-xam, dafa ne wala yaxillu lahu an yafala fi'lan hatta ya'lam man laay fii. Daganul ci mukallaf. Mukallaf mooy ku mesure ci lislaam. Ku mesure, kan mooy ku mesure ci lislaam? Bu dee xale bu góor mu gént sëy, wala naqam am kawar, wala mu am 15 ans, mesure la. Léegi sax moom addi moom bu yeboo ñu teg ko ne, ndax âge majorité léegi dafa gën a wàcc, ndax da ngay gis xale jigéen yu am 16 ans di am doom, 16 ans. Bu dee jigéen moom bu gisee mbaax rek mesure la, bu gisee mbaax, bu indisposé rek mesure la. Ku mel noonu nag, borom téere ba nee na li la war yow balaa ngay def dara benn jaamu Yàlla, il faut nga xam ci lii may def lan la ci Yàlla wax ba pare nga doog ko def. Nan ngay xamee julli lu ci Yàlla wax te jàngo?
Julli lan mooy farata, lan mooy sunna, lan mooy mustahab, lan mooy mandub, lan mooy makruh, lan mooy xaraam. Soo nee allahu akbar nga pare julli, ñu ne la waa allahu akbar bu njëkk boobu lan la ci julli, war nga kaa tontu. Waaye nga julli ba pare ñu ne la waaw yow, benn waaye ñëw teg micro ne la xoolal tey Sénégal di terre à terre ngay gis journaliste yi, booy yi, animateurs yi ñëw teg la micro ne la lan mooy lixlaas. Xoolal rek lixlaas, ñu laaj ko ni lan mooy lixlaas, nga dem mu naan non ñun amul loolu, amul importance, ñun keroog ba Sàmba demee fële liggéey ba mu liggéey rek. Ñu fekk ay jigéen toog ñu ne leen yéen luy lixlaas, ñu ne ñee déedéet ñun kay lixlaas moom mais sénégalais yi xamuñu lan mooy lixlaas. Nga gis ko am 70 at ñu ne la lan mooy lixlaas, ngay lay leen. Waaw, tabat yadaa kenn du ko jàng guddi. Ah, benn xale bu ndaw nii la toll, xam naa ne mu fii toog wala ñuy pare tafsir dina ñëw fii, dañuy tafsir guddi di jàng tabat yadaa, mu ne di tabat yadaa kenn ko jàng guddi, tabat yadaa ko jàng. Ma ne ko ah lu tax? Mu ne du jàng, bàyyi noonu rek. Ma ne ko ah xanaa yow mokkaloo? Mu ne mokkal naa ko kay. Ma ne ko waxal. Tabat yadaa abi lahabin wa tabba, mu jàng ko ba mu jeex. Ma ne ko jeexal nga ko de, yow de jàng ko ci guddi gi te di nga dee ko ci guddi gi. Xoolal rek Sénégalais yi gëm tabat yadaa ku ko jàng guddi da ngay dee. Doo dégg benn jàkka gee imaam bi naan tabat yadaa abi mukk. Mës ngeen ko gis? Yéen ñi nekk fii mës ngeen gis tabat yadaa ku ko jàng guddi? Xoolal foofu ñu leen yóbbu rek, ku koy jàng guddi da ngay dee, kenn du ko jàng. Ah,
Am na salafiyat moo ko tere man suñu biir sa pap da ko tere woon.
yal nañu Yàlla taxaw. Kon xam-xam dafa am importance. Jullit soo bëggee sa diine wér da ngay jàng. Waxuñu la nga jàng ba nga jeexal kaamil bi nga naan ko, wala nga jeexal Buxaari Muslim, déedéet, jàngal loo xamee sa farata. Loolu la borom téere ba awwalu maa yajibu alal mukallaf tasxiixu imaani thumma maarifatu maa yuslu bihi farda ayni ka ahkaami salaati. Ah, kon nañu xam ne xam-xam dafa am importance, ndax ci xam-xam la ahlul kitaab yi gëmoon Yàlla ci lañ taxaw bi seede yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ne islam dëgg la. Te ñoom lu ko waral mooy am xam-xam. Ku mel ni Abdullah ibnu Salaam, Salmaanul Farisi ak Najaasi ak Tamimu Daari, ñoo ñëpp li tax ñu taxaw ci kanamu nit ñi di seede mooy dañoo amoon xam-xam. Xam ngeen Tamimu Daari mooy benn saxaaba bi gisoon Masihu Dajjal, moom dong moo ko mës a gis. Masihu Dajjal, saxaaba bi ko mës a gis mooy Tamimu Daari, moom palestinien la, moo njëkk a taal làmp ci jàkk yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi ne ko Tamim, mu ne ko labbayka ya rasulallah, mu ne ko ni nga leerale jàkka ji, yal na Yàlla leerale noonu sa bàmmeel. Ñëw na nettali yonent bi benn xissa ba mu pare, yonent bi ne ko kooku mooy dajjal, ci biir géej gi la ko gis, ci biir géej gi. Yonent bi ne ko kooku mooy dajjal, moom kenn mooy saaba bi gis dajjal. Ah tamit ay wil mbay.
Turandoo bi ñii am na ci turandoo. Dañ ko raf. Waaw, mokkal na alxuraan.
Kon incha allah ñeenti aaya yooyu mbokk yi mooy tey li ñuy jël, ma bàyyi cheikh bi mu jàngal ñu aaya yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب. أولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها والله يحكم لا معقب لحكمه وهو سريع الحساب. وقد مكر الذين من قبلهم فلله المكر جميعا يعلم ما تكسب كل نفس وسيعلم الكفار لمن عقبى الدار. ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب.
Jazakallahu xayran, amin Yàlla fay la yiw. Suñu boroom subhaanahu wa taala ci jeexitalu saar bi ci ñeenti aaya yi mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam: imma nuriyannaka baada alladi naiduhum aw natawaffayannaka. Yow Muhammad alayhi salaatu wasalaam, mu ne ko wuy naa la sama yow sama boroom, mu ne ko soo guddee fan di nga gis gaa yi la ma leen dég dig. Wa imma nuriyannaka, amaana ñu wan la baada alladi naiduhum, lenn ci li ma leen dig, aw natawaffayannaka, wala nga dee mu doog a ñëw. Ci sa dund mën nga koo fekkee, mën ngaa faatu, loolu ñëw sa ginnaaw. Parce que l'islam bi muy tasaaroo ci àdduna bi yëpp, yonent Yàlla Muhammad fekke na ko? Fekkewu ko. Pourtant Yàlla digoon na ko ne ko dinaa ko tasaare. Kon ci dund yonent bi alayhi salaatu salaam dafa am lu ko Yàlla dig mu fekke ko, am lu ko Yàlla dig fekk génn na àdduna bi, mais am na. Yow doomu aadama, na nga yëg ne léeg-léeg ci sa dund dana am loo fekkee, am loo dul fekke, ndax loolu mooy sunanullah fil ard, munoo fekkee lépp. Laaj leen ki doon wax maay ba du mën lépp, mënoo lépp, doo fekkee lépp, xamoo lépp. Lenn nga xam lu tuuti, lenn ngay fekkee. Ah, xool leen rek, chaque jour ma joxe ko misaal ci sunu président yi, ku mel ne Macky Sall, ku mel ne Ablaye Wade, ndax seeni papa noos nañ ci seeni nguur? Ah, fekke wuñ ko. Ñoom ñaar bi ñuy jëriñ fekk na seen papa de génn na àdduna. Allahu akbar. Bi ñuy jëriñ fekk na seeni papa génn nañ àdduna, fekke wuñ ko. Kon léeg-léeg ci dundu nit daa am looy fekk, am loo xam doo ko fekkee. Mbokk yi, jege si leen, jege si leen ndax ñu am espace. Wa imma nuriyannaka, ay yow yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, amaana ma wan la baada alladi naidu qawmaka, lenn ci li nga xam ne dañ koy dig say nit, min al azabi, ci mbugal sax wala luy bànneex. Fa zaaka, léeg-léeg ma ni la ñii de dinaa leen mbugal, dinaa wàcc asamaan seen kaw, wala dinaa wëlbati suuf seen kaw. Mën nga ko fekkee, mën nga ko bañ a fekke. Kon nag lu la war rek mooy fa innama alayka al balaa, li la war mooy nga jottali, nga fekke ko ak nga bañ koo fekke amul solo. Lu ëpp importance mooy yow yonent bi li ma la wax nga def ko, jottalil kàddu gi. Fa innama alayka al balaa, li la war yow sama yonent mooy nga jottali message bi. Yàlla wax na yonent bi ci alquran: yaa ayyuha rasul balligh bima unzila ilayka, jottalil. Gis nga, moo tax ñi naan yonent bi daf maa nëbbal, lu garaaw la ñuy wax. Yàlla bu nee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jottalil, yonent bi ne am na koo xam ne dama koy nëbbal dara. Kon yonent bi ndax wuutewul ak li Yàlla wax? Su ngeen jàngee sharia da ngay dégg ñu ne dafa am ñeenti mbir yu war yonent, am ñeenti mbir yoo xam ne warul ab yonent. Ñeent dafa war ab yonent, ñeenti mbir su ko yonent deful rek du yonent. Ban moo ci jiitu? Mooy yonent dafa war a dëggu, as-sidqu, dafa war a dëggu. Yonent buy fen, loolu kooku noonu lu muy demee? Yonent lu mu wax rek dafa war a nekk dëgg. Moo tax Yàlla yonent bi alayhi salaam ne iyaakum wa sidq fa inna sidqa yahdi Ilal birr wa inna al birra yahdi ila al janna wa ma yazaalu rajul yasduq wa yataharra sidq hatta yuktab inda Allah. Yonent première melokaanam, màndarga bu ko nit ñi war a xamee mooy ku dëggu la. Looloo tax yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu salaam bi ko Yàlla yónnee premier jour, mu bëgg nit ñi xam ne yonent la, dafa dem yéeg ci montagne Safa, mu daal di yuux, ñëpp ñëw taxaw. Mu ne leen ndax su ma leen waxoon ginnaaw montagne bii ah benn armée mi ngi fa di leen waaj a song, di ngeen ko gëm wala du ngeen ko gëm? Gaay na ko ah kay, yow kay loo ñu wax ñu gëm, ndax yow yaay al amin. Mu ne leen Yàllaa ma yónni. Gaay ne ko yow xale bu ndaw bu toll ne nga naan Yàllaa ñu yónni, Ali haza jamaatana, Yàlla romb fi paa yeeg mag ñi di la yónni yow. Ay waay ndeysaan, yow de bett nga ñu. Ndeysaan xale bu baax a ngi nii moom yàqu na rek. Ndeysaan loolu la paa yi di wax yenn xale yi. Ndeysaan cukalel moƴƴel nani kono gila o naate nguɗo njuulu omo womba juuɗe o boni. Ah xale bu baax a ngi nii woon ndeysaan, yow yaa ñu bett, yow ñu amoon ci yow yaakaar, amoo foo mujj ndax xaw naan ñu Yàlla nee na. Loolu la ñu wax yonent yëpp, yonent yëpp loolu la lañ leen wax. Moo tax foog ñu wax leen loolu. Waaw, foog ñu wax leen loolu. Bu ñu waxagul lool rek amagoo diine. Yonent Yàlla Muhammad dafa dëggu woon ba waa Màkka dañ daan jël seen alal di ko ko dénk. Keroog ba muy gàddaay di génn Màkka di dem Médine la delloo alal ji. Kon ba fa bokk ci màndarga yonent dëgg. Ñaareel ci màndarga yonent al amaana. Yonent day wóor. Yonent buy triyaane di dóor maat, loolu du jikko yonent. Wax nit ñi li ba pare defile, loolu du màndarga yonent. Yéen tamit nag yonent day dëgg, yonent day am kóllëre, al amaana. Ñetteel ci màndarga yonent ak tabliig, day jottali li ko Yàlla yónni. Li ko Yàlla yónni du ci nëbb dara, parce que du pour moom. Pour lan la? Pour umma bi la, pour xeet bi la. Kon lan la ciy nëbb? Te nag fii bu ñuy waxal Yàlla, kenn ku nekk ci ñun am nga looy nëbb. Bu fekkee njëriñ la sax, yenn saa yi nga nëbbal ko sa waa kër kese wala sa doom, doo ko jàngale. Soo ko doon jàngal ñëpp, sa doom nga koy jëkk a jàngal mu mokkal ko, bu dee xam-xam la. Wala ah wala ah da ngeen defa ne kilifa yi li ñu wax ci biti loolu la ñu wax ci biir. Déedéet, li ñu wax seen doom yi waxuñu ñu ko. Yonent bi nag lépp la génne ci biti, bëm la ko def, bëm ñëpp jot ci, amul lu mu nëbb. Bañ na ko sax ba bi muy sukuraat dafa ne Aysa, lan moo fi des? Aysa ne ko 6 dërëm a ngi fi, mu ne nañ ko saraxe, bu fi dara des. Aysa ne ko amuñu luñ togg suba de, mu ne nañ saraxe leen. Mu xëm ximili ko ne ko Aysa ndax saraxe waa nañ? Mu ne oh yow yéen a dëgër bopp, yéen mbokk Yusuf yi, yéen jigéen yéen a dëgër bopp. Allahu akbar. Bàyyi fi dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dara la ko fi bàyyil, dara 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 ba yonent bi bàyyi ko lépp li ko Yàlla yónni woon, jàngale na ko ba mu jeex, alalam séddale ko nit ñi, waxtoom, jamonoom, minitam yi tëpp jox nañu ko sallallahu alayhi wa sallam. Ñun kay ñoo ko deseel, waaye moom deseetul dara. Dem na ba kaw asamaan, waxul ay problème am. Ay ceeb bi dafa seer, amoo ceeb mu kii wala kay après magasin yi, déedéet. Dem na ba waxul ay 4x4, ay Pajero kay moom wàcceloon ñaari 4x4 wala benn jet privé bu may yóbbu. Waaw, daa dem ba malaul aala mu ñëwaat di war mbaam. Moo dem ba fa kenn demul mu ñëw di war mbaam. Sénégal am na ñoo xam ne boo leen mayoon mbaam léegi ñu dóor la bal. Loo def man ngay may mbaam, may wax mu indi mbaam sama kër. Ki gën ci nit ñi da doon war mbaam, yemu ci, mais dafa war ci mbaam mi, mu jël nit teg ko ci ginnaaw mbaam mi. Abdullah ibn Mas'ud ne ko kaay ma jàngal la, teg ko ci ginnaaw mbaam mi. Hadisu Xaqullahi ala al ibad ak xaqul ibadi ala Allah. Bi ko yonent bi jàngale Abdullah ibnu lan Mas'ud, fan la ko jàngale? Ci ginnaaw mbaam bi daf ko jàngale. Allahu akbar. Moo dem ba fa kenn demul, kenn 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 yeggul fi mu yegg. Ah waaw, Sénégal moom ñeme nañu wax ne ah kay yu yegg na fa, xanaa waaw yegg na fa ci wax, waaye xam na ne passé wul sax terrasse bi, passé wul. Yonent bi bu muy dem da nga yaakaar ne moo yóbbu boppam. Yow bi ngay dem lu la yóbbu? Ki nga yaakaar ne moom dem na foofu, bi muy dem lu ko yóbbu? Yonent bi bu muy dem dañ ko préparé voyage, ay malaaka la Yàlla jël boole leen nag alburaq. Yàlla moo ne Jibril demal ci fas yële nga tànn ci benn, nga préparé, nga ànd ak cortège malaaka yi, ngeen jëlil ma sama xarit. Ñu ñëw Médine, mu julli ñaari ràkk, ñu départ dem Màkka, mu julli ñaari ràkk, ñu départ jëm Masjidul Aqsa. Yàlla ne subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidil harami ila al masjidil aqsa allazi barakana li nuriyahu min ayatina. Gis nga, li nuriyahu min ayatina. Mu julli foofu ñaari rakka, ñu dekkil yonent yëpp, mu jiitaleel ñaari rakka, départ jëm kaw asamaan. Fas bi dafa gaaw ba nga xam ne fu bët bi yem fa la tànk bi di yem. Ak diggante asamaan yi juróom-ñaar, diggante yi ay doxu 3 at, doxu 500 at, doxu 800 at. Asamaan yi bokkul liñ leen defaree. Am na ci yoo xam ne bronze la, am na ci yoo xam ne xaalis la, am na ci yoo xam ne yu bokk dañoo mu nekk ak luñ ko defaree. Boo ñëwee ci bi balaa ngay egg ci bee foog mu yenn saa yi mu nekk 500 at. Loolu yëpp alburaax daf ko naaw ci guddi gi dem ba sijratul muntaha. Jibril ne yonent bi mënatumaa dem, te asamaan bu ci nekk bu ñu yegsee Jibril day fëgg. Yonent bi fa nekk ne ko kan la? Mu ne ko man la Jibril. Ko àndal? Mu ne Muhammad. Nelal ma ko ngal yettima gaa? O wi aha kay yettima gaa. Waaw, moom dañ ko yónni ba fii. Ne waaw, moom yónni woo ci kaw suuf kese de, ba kaw asamaan dañ ko faa yónni. Première asamaan mu ubbi, ban yonent la fekk? Ah, Adama alayhi salaam, bàyyi yonent yi, bàyyam la fa fekk. Ñaareelu asamaan mu fekk ah déedéet, Ibrahima ngi fële ci kaw. Ah, la ilaha illallah. Ndeysaan, cey yal nañu Yàlla wan, yal nañu Yàlla wan dëgg. Yonent Yàlla Muhammad du moroomu nit ñi de, du moroomu gaa yi. Benn waaye nee na ma yéen africains yi li ngeen rawee golo yi, ma ne ko waaw, mu ne loolu la leen tubaab yi rawee, waaye ñun li ñu Muhammad rawee loolu la ñu golo yi rawee. Waaw, ñoo raw, du suñu moroom, du suñu moroom de. Balaa ngeen di xam ne Muhammad du suñu moroom, da ngeen di jàng alxuraan, ngeen xam ne Muhammad du suñu moroom. Ku jàng lii rek xam ne du suñu moroom. Waaw, te ku jàng lii xam ne moom ponkal la, ngand la. Xoolal lii ñaata saar la, ñaata hisib la, lépp daf ko dund virgule par virgule, daf ko dund. Ñun lan lañ ci def? Ñun lixlaas sax jafe biñ ko. Yaay Aysa nee na boo buggee xam alquran ñaari phase la. Dafa am bu ñu bind ci këyit, am bu doon dox ci kaw suuf, mooy Muhammad. Kaana xuluquhul quran, kaana xuluquhul. C'est normal parce que ci moom lañ ko wàccee, moom lañ ko wàcce, mu ñu koy jottali. Luñ ko wàccee ci moom balaa mu koy joxe da koy jëfe ba pare doo ko joxe. Kaana xuluquhul quran. Alquran bi bu fekkoon ne ci moom la jógee, kon am na aaya yoo xam ne doo ko fekk, daf koy effacé.
Parce que yooyu Yàlla dafa dal ci kaw lu mel ne abasa wa tawalla ak walaw taqawwala alayna baada al aqaawil la axadna minhu ya ayuha nabiyu lima tuharrimu. Yàlla nee na yonent Yàlla Muhammad, gis nga alquran bi boo ci changé woon virgule, virgule, xam ngeen virgule? Yéen ñu jàng tubaab, lan mooy virgule? Booy bind ay texte, ah, phrase boo jël bu daanoo nga def ko virgule wala point, ah, loo fay def? Point nga fay def. Fan ngay def virgule yi? Mu ngoog. Benn virgule yonent Yàlla Muhammad changé wu ko ci alquran. Yàlla nee na bu ko changé woon danaa ko ne zëcc, téye ko, poñe ko, dagg put bi. Kan la ñu wax loolu? Walaw taqawwala alayna baad. Yàlla nee na lenn rek, lenn tuuti ko changé woon, la axasna minhu, danaa ko téye ak sama loxo droit, dagg put bi. Changé wu ko, Yàlla bàyyi ko noonu, parce que ni ko Yàlla wàccee noonu la ko joxee nit ñi. Moom yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu salaam bokk na ci melokaan yi mooy al fataanatu. Yonent day muus, day am xel. Yàlla du yónni dof. Ñeent yi mooy màndarga yonent. Yonent day dëggu, bu ci tegu day wóor, ñeenteel day jottali, ñetteel day jottali, ñeenteel day am xel. Du yonent, Yàlla du yónni dof. Ñeent yooyu ñoo war yonent, ñeent yi warul yonent. Dëggu lan mooy contraire am? Fen. Yonent du nekk fenkat. Yonent buy fen, koo xam ne plateau boo toog télé di fen, te Rousseau yaa ngi fen, Rousseau sa taalibe yi xam ne yaa ngi fen, Rousseau jullit yi xam ne yaa ngi fen. Weeru koor bu nekk balaa ngay am lu la neex di nga fenal Yàlla, baa nga fenal yonent, baa nga fenal alquran, baa nga fenal diine, baa nga fenal islam. Ab yonent du fen. Bakkaar yi gën a garaaw ci àdduna, fen ci la bokk. Fen day tas àdduna. Alkazaabu lissun, fenkat sàcc la. Fenkat sàcc la. Sàcc lu muy sàcc? Ah, sa alal, ay portable lay sàcc, ay xaalis lay sàcc. Fenkat lu muy sàcc? Sa xel lay sàcc. Day ñëw sàcc sa xel. Alkazaabu lis. Yàlla am na benn xur, xur baa ngi ci biir safara, maanaam ci biir safara dafa am benn kaaw. Yàlla fenkat yi la fay yóbbu. Waylun yawma izin lil mukaddibin, waylun li kulli affaakin. Fen baaxul. Yonent bi nee na bul fen, même buñ lay rey waxal dëgg. Yonent bi nee na boo nee sa doom demal nga ñëw ma may la, mu dem ñëw mayoo ko, fenkat la. Benn boroom xam-xam da doon jàngi xadis, ñu ne ko dëkk sàngam foofu la kiy jàngale nekk. Mu génn dëkk dugg dëkk, génn dëkk dugg dëkk, génn dëkk dugg dëkk. Mu dajeeg boroom xam-xam bi di jox xar yi lekk. Mu am ci benn xar bu rëcc, mu bugg ko jàpp, xamul nu mu koy jàppee, mu jël leket gi naan ko bar bar, xar bi ñëw rek mu jàpp. Ki doon jàng si xool leket bi, gisul ci dara, mu won ko ginnaaw. Mu ne ko eh, salaamaaleykum, xanaa dangaa jàngi soon? Mu ne ko waaw. Mu ne ko bismillah. Mu ne ko yow munoo maa jàngal. Mu ne lu tax? Mu ne ko kuy fen ay xar da ngay fen ay nit. Yow fen nga xar bi, su ma jàngalee ay hadis fen rek nga may jàngal, bàyyi ma dem. Ñun ñii nag, ñun ñu toog bi, kan moo fi musul fen? Waaw, problème yaa ngi démarré nag. C'est ak ñun ñoo mun a fen. Ñuy fen guddi di fen bëccëg par seconde, te fen baax. Yeneen bi nee na iyaakum wal kazib, moytandiku leen fen. Fa inna al kaziba yahdi ila al fujur, fen day yóbbu nit su mu saay-saaye mu kàccoor. Wa inna al fujur yahdi ila an naar. Wa ma yazaalu rajul yakzib wa yataharra al kadib hatta yuktab inda Allah Bàyyi leen fen. Yonent bi ne bàyyi leen fen, fen baaxul. Kon yonent du fen. Ñaareel, yonent du wor, alxiyaana, wor, wax nit ñi lii ba pare trahir leen. Yonent alkitmaanu, yonent du nëbb. Moo tax su ngeen déggee ñu naan yonent Yàlla Muhammad moo ñu nëbbal lii, loolu ay kàcc la. Yonent du nëbb. Képp ku ngeen dégg muy wax yonent moo ma nëbbal lii, sekkere la, moo ma ko jox, na ngeen leer ne du dëgg. Lu lan mooy weddi loolu? Lan mooy weddi yonent du nëbb? Lan moo koy weddi?
Bamba Gueye.
Ah ah aaya yaa ngi nii, ballix mu ngi nii.
Bamba Gueye. Bamba Gueye ba
Lu loolu lañ jàng léegi, fa innama alayka, mu ngi nii ngeen tiim. Kon yonent du nëbb. Borom bi nee na wa alayna alxisaab, yow Muhammad, yow da ngay jottali, man maay àtte. Gis ngeen foofu tamit beneen mbir a ngi noonu. Ñun duñu àtte nit ñi, Yàlla mooy àtte. Ñun dañuy jottali rek, Yàlla mooy àtte. Kenn du àtte ay nit. Mën ngaa sukkandiku ci ay misaal nag yu Yàlla wax ne ku mel nii nangam nga wax loolu, waaye bul dogu mukk ci lenn li ngay def, ndax Yàlla mooy àtte. Wa alayna alxisaab. Borom bi nee na awalam yaraw, xanaa gisu leen, anna man Yàlla naatil arda, damay dikke suuf si. Gis ngeen aaya bi tuubloo na boroom xam-xam yu bëree bëri ci Europe, ci monde bi, ñoo xam duñu woon ay jullit. Aaya bi moo leen tuubloo bii. Awalam yaraw, xanaa gisu leen. Ah kay, gis ngeen, da ngeen a bañ a nangu, da ngeen a lànk weddi. Anna man Yàlla man nii naatil arda, maay dikke suuf si, maay ñëw ci suuf si, nanqusuha min atrafiha, ma koy wàññi ci doomu aadama yi. Ñu ngi toog rek, waaye xamu leen ne Yàlla mu ngi wàññi suuf si ndànk-ndànk, di ko wàññi, di ko wàññi, di ko wàññi, di ko wàññi par ndànk-ndànk. Loolu boo demoon tey Caaroy géej, nga gis ay paa, nga ni leen waaw yéen da nga dégg benn paa ne gis nga fële bant bële ngay seen, ñu ne waaw, mu ne foofu la dëkk bi nekkoon. Géej gi lekk na ko tey ba mu waajee gi ci tali bi. Soo demoon Gorée ñu wax la loolu, soo demoon Tëngéej ñu wax la loolu, ah soo demoon Ndar ñu wax la loolu, ñu ne la dëkk bi fii la yemoon, waaye géej gi mu ngi koy nangu. Yàlla mooy wàññi suuf si ndànk-ndànk. Ndax Sénégal kese la? Partout dans le monde foo dem Yàlla day wàññi suuf si ndànk-ndànk, parce que adduna bi ñeenti xaaj la, ñetti xaaj yëpp ndox la, benn partie bi mooy adduna bi. Soo ko doon xaaj ñeenti xaaj, ñeenti xaaj, ah nga def ko ñeenti carré carré, ñett yëpp ndox la, benn bi mooy te suuf soo sax Yàlla mu ngi koy wàññi. Loolu mooy wane yowmal xiyaam léegi mu ñëw. Instant yi saa yu nawet amee Sénégal nga dégg géej gi lekk ay kër, ñooñu toog. Am na Ndar daaw, xaw ma ren, am na Caaroy géej. Da nga gis ay armeel. Dem naa benn dëkk ci Fuuta bu tudd Aram, ñu ngi ci ginnaaw xayra la yaakaar na. Ñu yóbbu ma ci dex gi, ndeysaan, yóbbu ma ci armeel yi, ma taxaw di xool vague bu dex gi day dóor ci armeel yi. Man leen yéen su ngeen sulli, su ngeen baarewul fii wala ngeen avancé dëkk bi baare fii, xanaa xamu leen ne ndox mi day nangu armeel yi. Ñu ne moom ñun sax nawet dex gi dina yóbbu suñu maam yëpp ñu ngi fii, suñu maam yi ñu ngi fii diggante fii ak Ndar. Chaque nawet dex gi dina yóbbu ci néew yi lu bari ci biir ndox mi. Loolu nag ak a bari ci biir dëkk bi, ah bari ñi gis nga. Loolu nag Yàlla mooy wàññi suuf si, mais nit ñi xamuñu. Aaya baa ngi noonu. Boroom xam-xam yu bari bu ñu surtout nag ñiy jàng ci mbirum géographie, bi ñu tegee aaya yi xool ni Yàlla di wàññee monde bi, dina xam ne lii dëgg la. Kon kii ki wax li dëgg la, ñu tuub. Waaye tey ñun ñi dañuy jàpp ne alquran moom dafa ñëw rek naan julli leen, waar leen, joxe leen azaka, dem ak moo tax def alquran téere barkeelu. Gis nga alquran li mu jàngale diine, li mu jàngale science moo ëpp li mu jàngale diine, li mu jàngale xam-xamu àdduna moo ëpp lu mu jàngale diine. Waaye ñun duñ ko mën a xam parce que alquran yitteelunu bala ñu koy jàng am ku dee.
Bala ñu koy jàng am ku tiit, dañ koy audité, mu woote kaa leen ngeen jàngal ma kaamil ndax dañ may audité suba, wóoru. Bala nga koy jàng tabax sa kër, daal di jël ay nit ne balaa may tuxu xaaral ma ñëw jàng alxuraan. Il faut nit ñi am soxla rek dem ci alxuraan. Bala ngay jàng alxuraan nga am soxla. Loolu ban diine la? Suñu borom nee na xanaa gisu leen ni may wàññee suuf si. Awalam yaraw anna naati l arda nanqusuha min atrafiha. Borom bi nee na wallahu yaxkumu la muaqiba li hukmi. Yàlla mooy àtte, kenn du delloo àtte yàlla. Fan la ñu toll ci loolu? Bu leen delloo àtte yàlla. Wallahu yaxkum, yàlla dong moo yor justice. Dégg naa ñu naan xam nga Sénégal lu ma fi njëkk a def ay reetaan, yenn saa ma dégg naan bàyyi leen justice bi mu def liggéeyam. Yéen Sénégal am na justice? Da ngeen a woor laa wax, dama leen di laaj, malaaka yi ñoo nekk seen mbagg, ndax Sénégal am na justice? Waaw, waaw, kuñ fi ne bàyyi justice mu def liggéeyam ba nga gëm ko, di nga torox boo fa yeggee, kaso ba nga jëm. Justice dafay am fii, du la am fii, jaay doole moo fi am ak ku ma neex, ñii ñoo ma neex nañ taxaw nii, ñii neexuñu ma kaso lañ jëm. Waaw, am na ay reykatu nit yu nekk ci mbedd yi di lambar lambar yi, ay sàcc yu ngand, ñi sàcc yi gën a rëy Sénégal ñu ngi seen kër di xaar ndogu. Ñan lañ tëj ci kaso yi? Mooy ñi sàcc ay dàll ci bi ñuy naafila la jël fii ñaari peer dàll, moo sàcc ba leen benn ñaari tàndarma, weer yi dafay yére bu ñu weeroon, tafu na portable. Ñooñu lañ jàpp, ñooñu lañ jàpp. Tox na fee benn joint bon, ñooñu lañ jàpp. Mais ñu ngand gi ñooñu kenn la ñu xool. Xool réew mu mel noonu, réew moo xam ne criminels yi ñu ngi dox ci mbedd yi, kenn wax leen dara, assassin yi ñu ngi ci mbedd yi di lambar lambar yi, kenn waxu leen tus, sàcc yi mag yi. Te soo waxee ñu ne bàyyi leen justice bi def liggéeyam, yow justice dafa am ba pare. Waxuma sax justice am na fi wala amul, waaye justice boobu sax yàlla nee na du justice. Aaya baa ngi noonu, jàng leen ko. Wallahu yaxkum laa muaqiba. Yàlla nee na man maay àtte, te sama àtte kenn waru ko delloo. Te ñun danoo delloo àtte yàlla. Ngeen defee ne événement yi am fii ba 14 personnes dee, su doon l'islam la 14 personnes dinañ dee. Dama leen laaj, da ngeen a woor yoon ñëpp laa ko laaj, tout le monde, su doon l'islam la laa wax 14 personnes dinañ dee. Ah, su doon l'islam la mbir mi dina toog 4 weer yu ko kenn àttewul wala at. Ah, ay aaya la ñoo ci wax, mu ngi fi ci alxuraan, ay aaya ñu nekk fi di layam layam yi ak di wax yu kenn xamul. Nga gis ay ponkal toog ci télé di fen, di wax loo xamante ne bu doon charia dañ leen yóbbu fee ci stade bi caw leen bañ xam, wala léegi dootuñu ko defati. Sénégal ak a bëri ñu war a caw, te nag bu yóbboo ñu préparé de, bu ñu leen cawul fii danañ leen caw fële, te yar yi fële ku yow boo yax nga wax loo xam. Yàlla nee na inna samaa wal basar wal fuaad, lu mu ci rek, kullu ulaik anhu mas'ul. Dañ koy laaj yowmal xiyaam, danañ laaj bët yow waay kaay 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 ñu ne wala doon xool nga nopp, ñu ne ko kaay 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 kaay, yow loo doon déglu? Ñu ne gémmiñ kaay, yow am na benn bis nga ne woon affaire boobu nga ne amoon na, waaw yow est-ce que fekkee woon nga ko? Nga naan non man kay dama koo déglu la malaaka bi pesee sa lexu gauche bi day ñëwaat droite. Te ñoo wax lu ñu xam. Yàlla nee na wala taqfu ma laysa laka bihi, bul wax loo xamul, waxal xaw ma. Te loolu sax boo ko déggee yàlla nee na waxal nangam. Mais fii ah parce que da ngaa far fenn rek, yow man xiyaam amul far de. Ñi nga faral fii ba tax ngay fen wala ngay wax lu dul noonu, boo duggee bàmmeel doo gis kenn. Ñi nga àndal fii yëpp ñu lay def loolu lu dul noonu, soo duggee bàmmeel ba nit ñi ñibbi, innal mayit iza wudia fi qabri wa tawalla anhu ashaabu, buñ la dugalee bàmmeel ba suul ba nit ñi di ñibbi, nga dégg seen tànk yi naan kuruk kuruk, Lépp leer. Boobu jar naa bàyyi xel. Gars yi dañ lay yóbbu de, mais kenn du fa toog. Kuñ wax kaay toog sax da nga naan non, ñu ngi ñun ñi ñëpp bu ñu yóbboon léegi armée li kenn, suñ ne woon kenn ci ñun kaay toog fii, kii sa gaañ la, yow fuñ la doon gis, ah yow noo mun a demee kii bàyyi kii mu wéet fii, kaay toog, looy wax? Du ngeen ma tontu, du ngeen ma tontu, looy wax? Benn paa dafa génn àdduna, ñu dem suul ko ñëwaat, mu am doom bu saay-saay, mu gis paa yi nu ñuy ñëwee ci yaayam, xelam ñaaw, xelam ñaaw, mu xam ne paa yi léegi am paa bu fi simmi dàllam wala teg fi kaalaam. Mu bàyyi ba ñëw benn bis nag mu ne yéen est-ce que samay xaritu papa ngeen woon? Ñu ne waaw. Ah yow gisoo woon? Mu ne waaw, tax bu mu dee kenn ci yéen volontaire wul toog foofu ànd ak moom. Benn paa bi gën koo bandi, gën koo saay-saay, ne ko sa yaay moo njëkkoon nekk xaritam, ana sa yaay? Du mu ngi nii toog. Sa yaay moo njëkkoon nekk xaritam, ah mu ngi nii, moom demul, ñun ñu dem. Kenn du dem, ñu ngi ñun ñëpp a ngi nii toog, kenn du dem abadan abadan abadan, kenn du dee. Nit ñëw ne dangay dugg ndeysaan. Nee nañ Lamine Gueye bi mu génnee àdduna, Cheikh Abdoul Aziz Dabakh rahimahullah, biñ ko tegee ci jaag yi teg ko ci kanamu nit ñi, ne asalaamaaleykum, ñu ne waaleykum salaam, mu ne ana doom yi, ne ñu ngi nii, ana soxna yi, ne ngi kër ga, ana mbokk yi, ñoo ngi nii, ana xarit yi, ñoo ngi nii. Mu ne ñun ñëpp tey dañ koy dugal ci bàmmeel ñibbi, man mi maay sëriñam, maa ngi nii di ñibbi. Kenn doo ngay àndal sa biir bàmmeel, kenn bàmmeel kenn nga fay àndal. Xam ngeen kan al amal yatba'ul mayit wa yarji'u isnaani wa yabqa. Ku dee ñett ñoo lay gunge, ñaar ñi dañuy dikk, dañuy gaaw a ñibbi. Alal ji mooy njëkk a ñibbi, moom day ñëw ba ci buntu kër gi ne yaa ngi dem, nga nuyul ma Abdou Jàmbaar. Sénégal ñoo ñeme ñu ne Abdou Jàmbaar ñaari malaaka la yi nga la jóge Abdou Jàmbaar nga malaaka bi Abdou Jàmbaar si ñeme am fit. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ah mbay da ngeen am malaaka tudd Abdou Jàmbaar, nan Yàlla wallu. Ñeent ñett ñoo lay gunge, ñaar ñi dañuy ñibbi, kenn ki ci buntu kër gi lay yem, keneen ki ci buntu armeel yi lay yem, mooy mbokk yeeg xarit yeeg doom yeeg. Kan ngay àndal? Say jëf. Moo tax man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi. Suñ borom nee na na ngeen xam ne àtte moo ko moom te kenn warul delloo àtte Yàlla. Wa huwa moom Yàlla sariul xisaab, ku gaaw ni muy àtte jaam ñi ëllëg yowmal qiyaam la, ku gaaw ni muy réglé la. Adduna bi lu ñuy bëri bëri, Yàlla ci ay seconde yu ndaw la leen di àtte. Ñi dugg àjjana dugg àjjana, ñi dugg safara dugg safara. Waaw, amul layam layam yowmal qiyaam. Ñu ngeen ni ñu bëree. Inna Allaha sariul xisaab, ci ay seconde yu ndaw lañ Yàlla di àtte, ku nekk nga xam foo jëm. Wamtaazul yawma ayyuhal mujrimuun, yéen ñu baax ñi, yéen ñu bon ñi, génn leen ci biir ñu baax ñi rek. Ñu baax ñi daal di nekk nii, ñu bon ñi nekk nii. Wa duriba baynahum bi suur, ñu dóor benn miir ci digg bi, bum. Fii ñan ñoo fi nekk?
Bu baax.
Fii ñan ñoo fi nekk?
Bon.
Benn miir moo nekk ci diggante. Fii yërmande la, fii ñi nga yuuxu di sant Yàlla naan ñun qad wajadna ma wa'ada rabbuna haq, fekkoon nañ li Yàlla waxoon dëgg la. Ñi naan wooy nun woy wallu leen, yaa Malik, ay Malik, ud'u lana rabbaka li yuxaffifa anna yawman min al-azab. Ay Malik, wool Yàlla mu baal ñu benn fan, wax ko rek nañu baal benn fan, dootu benn fan rek, benn fan. Waxuñu baal ñu éternellement de, benn fan, ndax safara bi dafa metti. Nañu Yàlla wallu. Bànneex boo xamante ne ci naqar lay mujj, ndax neexoon na? Ah,
Neexul.
ginaar yoo xamee ne après ci biir bu daw la la yóbbu éternellement, ndax loolu neex na? Amul sens.
Noos boo xamante ne ëllëg ci ay yar lay mujj. Maa ngi dem de, waa ñu ne demal ba ñëw, waaye boo demee ba ñëw xam nga li la fi xaar. Tee ngaa toog, ah, tee ngaa toog dellu ci Yàlla, teeloo dellu ci Yàlla, bàyyi caaxaan, bàyyi fo. Inna Allaha sariul xisaab, Yàlla ku gaaw ni muy àttee la. Xef ak xippi rek ku nekk nga xam fi nga jëm. Waa aljanna jël seeni bagage dugg aljanna, waa safara jël seeni mbàjj dugg safara. Te safara seeni mbàjj safara la, seeni lal safara la, seen lekk safara la, seen naan safara la. Ndox mi gën a sedd safara buñ ko naanee day dagg butiti biir yi, explosé biir bi, moo gën a sedd safara. Yàlla nee na ci kaw safara la, min fawqihim wa min tahtihim, yépp safara la. Est-ce que ñun mën nañu dékku loolu suñu yaram yi? Ku nekk xoolal sa bopp, ndax sa yaram mu ndaw bi mën naa dékku étincelle safara, étincelle. Ba pare ñu bëgg a yàccaaral, yaafuus, yambare, bañ a jaamu Yàlla, bu ëllëg Yàlla jël ñu sànni ñu ci biir safara jahannama. Te safara jahannama étincelle bi fa gën a tuuti, xam ngeen nu mu toll? Innaha tarmi bi sararin ka annahu jimalatun. Yàlla nee na safara dafa boy ba étincelle yi muy sànni mu ngi toll ne château. Ndax château am na Sénégal? Château am na Sénégal? Château, ah, château am na fi pale moom loolu léegi as château, léegi as château dafay am. Li tax ñu naan château comme château bi nekk Angleterre, loolu mooy château. Ay li nga xam ne benn pantera la ci biir château pa Angleterre, château seen château bi benn pantera la ci château Angleterre, ah, ci château buuru Makka, ci château buuru Maroc, ci château buuru Jordanie, ci château buuru Qatar. Ah, safara Yàlla nee na dafa boy, étincelle yi mu sànni mu ngi toll ne château. Innaha tarmi bi sararin, Yàlla nee na ka annahu jimaalaatun, dafa tàng xonq ba mel ne gëléem. Kon loolu nu mel étincelle bu toll ne château. Kon fi étincelle yi di génne nu mel? Dama leen di laaj, wala li ma wax ni du alxuraan? Ah, ban saar la? Laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah. Innaha tarmi bi sararin kal qasr ka annahu jimalatun suf. Yàlla mu ne waylun yawma izin. Yàlla nee na ñu weddi lii, waylun xurwa ca safara, yawma izin bis penc, lil mukazzibina ñeel na ñu weddi lii. Ku weddi lii rek foofu nga jëm. Waaw, allahu akbar. Borom bi nee na subhanahu wa taala, waqad makaru, fexe nañ. Waqad makara allazina min qablihim, gaa yi leen fi doon jiitu dañ daan fexe rek, fexe rek, ay fexe rek. Monde bi yëpp ay fexe la, fexe, fexe rek. Waaw, ay réunion guddi, réunion bëccëg, ay dil rek, dëkk bi yëpp dil la. Waqad makaru, ña ngay fexe. Waqad makara allazina min qablikum, gaa yi leen fi doon jiitu yéen ñi ñi naa Yàlla mu ne ñooñu ñoo leen ëpp, yéen ñoo leen ëpp doole, ñooñu seeni pexe yéen ñi yeggagu leen fa. Te dëgg la, xoolal ñi tabaxoon pyramide Égypte yi, lan lañ ko doon tabaxe? Ñooñu amoon nañ xam-xam wala amuñu xam-xam? Briques yooyu nan la tolloon? Te temps yooyu amul lan. Lii ngeen di wax nii naan ay ceer ak ay équerre ak ay plombier, ndax amoon na temps yooyu? Xool leen pyramide Égypte yi, kenn mënu cee dindi virgule ne tabax bi baaxul. Boobu ban ciment la? Xoolal Zil Qarnayni la mu tabaxoon ba léegi moo ngi fi ne kenn moo fatt Yaajuuj wa Maajuuj ñëwuñu ci àdduna bi. Bis buñ ko tojee àdduna bi nit du fi yenn, parce que danañ lekk nit ñi comme ni ngay lekkee gerte caaf. Ndax ñooñu kenn ci ñoom dafa ngand ba buy tëdd noppam lay lal tëdd sàngoo beneen nopp. Yooyu nan lañ toll? Te ay doomu aadama lañ def. Yaajuuj wa Maajuuj ay doomu aadama lañ. Gis nga nu ñu ngandee, suñuy lekk doomu aadama comme gerte caaf lañ koy def nii, jàpp seen yaram.
Ah, allahu akbar. Ñooñu xëjuñ ci ñun. Kon kay te ñooñu seeni pexe, xoolal ñi nga xam ne ñoom ñun tey jii bu ñuy tabax kër lu ñuy def, dañuy dem jënd suuf, jënd ciment, jënd béton, jënd fer, pour terrain, commencé tabax. Gaa yi ñu njëkk ña dañuy fekk montagne ñu yatt ko def ko ay kër dëkk. Waxuma montagne suuf de, kaanu yanhituuna minal jibaali buyuutan la Yàlla wax. Dañ daan yatt montagne xeer yi def ko ay kër dëkk ci, yatt yatt dëkk ci, def ci ay lal, def ci lépp dëkk ci. Ñun dañoo mën loolu. Kan moo mën a reer bi naan da ngay yett montagne 2 jours nga koy def, say baqate ne bàcc, say faar damm, ñu yenu la suuli ci àll ba naan def kii dafa reb. Fii ngay wax benn waaye na toj miir rek mu ñëw rëng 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 daal di tooy ñibbi kër ga, dafa leen ma tooy, damaa tooy, damaa tooy. Dañ koo mën, ñoo ñëppoon doole te fexe nañ fexe bu nekk. Yàlla ne nag samay fexe moo réussir. Am na ci ñoo xam ne dañoo fexeel yonent Yàlla Shuaybu. Yàlla mu ne wa makaru makaran wa makarna makran wa hum la yash'urun. Dañu ne dañuy génn tàggoo tukki, dañuy tàggoo tukki. Waaw, dañ ñëw 10 personnes, 11, 15 personnes nañ tàggoo, jël suñuy bagage, ñu bàyyi ba midi jot ñu jaar ci marché bi, ñëpp xool ñu. Waaye yéen fu ngeen jëm ak seeni bagage? Dañuy tukki. Waaw, ñu ngi dem. Waaw, jërëjëf, dem leen da ñëw, ñaanal lañ leen. Ndeke dañoo réunion, suñu tàggoo tukki nañu dem ba ci pax sàngam, kàmbu nangam, ñu dugg fa. Su guddee ñu ñëw rey yonent bi, ñëpp noppalu. Sonn nañ, ñu jël seeni ngànnaay. Gaa yaa ngi leen gis ñu yenu ay saak, ndeke ay jaaseeg lu nekk ci nekk ci biir ay arme. Ñu romb ci dëkk dëkk bi tàggoo, ñu dem ba ci pax ma, xunt ma, ñu dugg. Yàlla màbbal xunt mi seen kaw, ñu dee. Eɓen toon haa jooni ɓe ngartata taw, haa laakara ɓe ngartata. Ñu ngi fa ba léegi, ñibbisi wuñ ba yowmal xiyaam du ñibbisi. Bi ñuy fexe seen fexe, Yàlla mu ne wa makaru makaran, fexe nañ, man wa makar naa makaran, man tëral naa sama mbir bu yàgg, wa hum laa yash'uruun, ñoom yëguñu. Ngeen defe ne gaa yi doon teg seen dil yi, bu ñu xamoon ne fii lay yegg dinañ ko teg. Doomu aadama da ngay gas sa pax rek, waaye pax bi xamoo ku ciy dugg, te yow mi koy gas sax mun nga ci dugg. Moo tax doomu aadama doo fexeel say mbokki jullit. Xanaa déggu leen olof ñu ne yéene néeg la, loolu yàggu leen ko dégg ñu koy way naan yéene néeg la, borom moo ciy fanaan. Néeg boo ko defee ba pare nga jël fanaan de. Kon nag soo yéene nit ñi lu baax, su nit ñi amee lu baax nga am ci lu baax, waaye di yéene nit ñi lu bon, di fexeel nit ñi, di leen gasal ay kàmb, di leen këppatal, bëgg bu kenn def dara, loolu du diine, loolu du ngor, loolu du jom, loolu du sax du nite. Naka nga bëgg a nekkee ci dëkk bi ne yow kenn la rek, kenn bokkul, te Yàlla moo la sàkk, sàkk nit ñi, te teraanga bi nga am liggéey la ko sa bopp, Yàlla moo la ko may. Yàlla ne damay may keneen, nga ne ko doo ko fi may, man rek ngay may. Est-ce que loolu nit xalaat ne ko xalaat? Ki sonn ci àdduna mooy ki Yàlla may nit nga ne loolu du ci jot. Sonn na. Yàlla maye mayam ne kii dama koy defal li, nga ne loolu du am. Xoola Yàlla bi mu ne maa tànn Moussa def ko yonent. Firawna ne Moussa du fi juddoo, xale bu góor bu juddu rey leen. Firawna di rey di rey di rey ba doyal. Moussa juddu, Yàlla mu ne ko Firawna da nga doon reyaate, mu ne waaw, mu ne kii yaa koy yar ba mu màgg mu daaneel. Yàlla mooy ngand. Est-ce que xel nangu na Firawna di reyaate, liir juddu, ñu jël liir bi yóbbul ko? Xel nangu na la? Parce que Yàlla mooy Yàlla, Yàlla mooy Yàlla. Bu doon doomu aadama la danaan ah déet, xaaral programme bi ma reculer ko tuuti, moom Firawna naa ngi reyaate, xaaral ba ci kanam, bul ëmbagum léegi, xaaral tuuti. Yàlla daa bàyyi yaay Moussa ëmb, xale bi juddu, kenn yëgu ko, mu ne def ko ci pañe, nga dugal ko ci dex gi, géej gi, géej gi na ma ko yóbbul ci yaayam, na ma ko yóbbul ci Firawna. Mu yar ko ba mu màgg, mu yenu ko ba ci kaw dóor ko ci suuf. Kon kay reyaate taxul nga mbir li nga doon bañ mu ñëw. Ñaata diir la rey, ñaata xale la rey? Yuzabbihuna abnaahum wa yastahyuna. Allahu akbar.
Borom bi tabaraka wa taala nee na walillahi almakru jamian. Gis ngeen pexe, man Yàlla maa ko moom, te ku ma fexeel rek yow doo rëcc. Waaw, doomu aadama moom mun na fexeel moroomam mu rëcc, waaye Yàlla bu la fexeelee, bu yeboo ñu jëndi perkaal, bu yeboo ñu luwe ji ay chaise, bu yeboo ñu indi baasi, bu yeboo ñu woo say mbokk, bu yeboo ñu bind tàgg bi yóbbu ko RTS. Yàlla ya'lamu, xam na maa taksibu kullu nafsi. Allahu akbar. Gis ngeen ñi ñu toog fii, ndax xam ngeen lu may ndogoo tey? Dama leen laaj, man mii toog xawma lan lay ndogoo, yéen ñii xawma lu ngeen di ndogoo. Yàlla nag xam na ñun ñi ñëpp lu ñuy ndogoo. Wa ya'lamu maa taksibu kullu nafs, kullu nafs la wax de. Est-ce que ñun ñi kese la? Sénégal tey ñi fi yeewoo yëpp, Yàlla xam na li ñuy ndogoo, xam na li ñuy xëddee, xam na ñi dul ndogu, xam na seen salaire, xam na ñi liggéeyul, xam na semeur yi, xam na. Wa ya'lamu ma taksibu kullu nafsin, kenn ku nekk li ngay am Yàlla xam na. Ndax man xam naa li ngeen di am? Ndax yéen xam ngeen lu may am? Abadan. Yàlla moo xam lépp, jalla jalaalu wa azza kamal. Gis nga lu mel nii, gis nga yii bu leeree ci yow rek da ngay noppalu, doo fi nekk di sonn, diw am na lii, diw lee, diw lële. Yàlla nee na ñépp ku nekk li nga am xam naa, te ku nekk li nga am maa la ko may, maa la ko jox. Loolu nga am ci tawxiid, nga am ci aqiida, nga noppalu. Ba ca tegu mooy Yàlla nee na waaye wa sa ya'lamul kuffaara liman uqba daar. Yéeféer yi bu ñu demee ëllëg yowmal xiyaam danañ xam kan moom moom aljanna. Wa sa ya'lamu, dina xam. Ñan ñooy xam? Al kuffaara, yéeféer yi. Lan la ñuy xam? Liman uqba daar, ana kër gu mujj ga, kër googu Yàlla dige te mooy aljanna. Kër googu bu ñu fa demee ëllëg yowmal xiyaam, Yàlla nee na yéeféer dinañ xam kan moom moom kër googu. Ah, liman uqba daar. Wa yaqulu allazina kafaru lasta mursala. Yéeféer yi nee nañ yow yonent Yàlla Muhammad, Yàlla yónniwu la. Loolu bu mu la naqari, Yàlla seede na ne moo la yónni. Kon yéeféer yi bu ñu taxawee naan yónni wuñ la, wala ñeneen taxaw naan dañ lay concurrencer, waaw, bu mu la naqari. Moo tax yonent Yàlla Muhammad, Yàlla moo ko daan xulool. Muhammad kan moo ko daan xulool? Yàlla. Waaw, biñ ko nee dof la, Yàlla moo ne du dof. Ma anta bi ni'mati rabbika. Allahu akbar. Wa ma saahibukum. Gis nga de, du dof. Biñ ko nee dof la, Yàlla nee na dofut de. Biñ ko nee benn nopp la, Yàlla moo tontu qul uznu xayrun lakum. Yàlla daa tagg Muhammad, daa tagg nopp yi, tagg xol bi, tagg jëmm ji, tagg jikko ji. Yàlla tagg na nopp Muhammad, lan la wax? Qul uznu xayrun lakum. Yàlla tagg xol bi ne maa kazzabal fuaadu maa raa. Yàlla tagg la jëmm ji ne ko walaw kunta fazzan galizal qalb lan faddu min xawlik. Yàlla tagg jikko ji ne ko innaka la ala xuluqin azim. Kooku lu ko Yàlla desal? Alam nashrah laka sadrak wa wadana anka. Allahu akbar. Yarhamkallah. Borom bi tabaraka wa taala nee na yonent bi, yéeféer yi nee nañ yow doo yonent, loolu bu mu la metti. Qul, waxal, kafa billahi shahidan, doy na Yàlla di ma seede yonent laa wala du ma yonent. Doy na, Yàlla moo ko seede ne maa ko yónni. Ku Yàlla seede ak ku nit seede, kan moo ëpp? Gaa yi nee nañ lasta mursalan, doo yonent, kenn yónniwu la. Qul, tontu leen, wax leen, kafa billahi shahidan bayni wa baynakum, Yàlla doy na seede sama digganteeg yéen, yonent laa wala yonent du ma yonent. Loolu Yàlla dong doy na ci seede, jarul werante. Allahu akbar. Yàlla dafa fonk yonent Yàlla Muhammad. Yàlla da kaa weg, Yàlla da kaa bëgg.
Yàlla bindul ku gën a màgg Seydina Muhammad. Maa xalaqal ilahu wala tura basharan yura ka Muhammadin bayna al wara. Cheikh Ahmad Bamba sax wax na ko, nee na lam yabdu misla Mustafa sirran wa jahran fil baraya. Nee na ku mel ne yonent Yàlla Muhammad ci li feeñ ak lu nëbbu amul. Alaaji Maalik tontu na ko de, ne law lam yalu fil fadail kawni talatuhu tabqa al bariyatu fi zalmahi Allah. Muhammadul Busiri lu mu wax ci yonent Yàlla Muhammad? Ah, allahu akbar. Kii du suñu moroom. Moom daa dem ba yegg, gaa yi di doog a départ. Ah, gaa yi départ guñ de, moom daa dem ba yegg. Sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar. Sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne borom bi tabaraka wa taala nee na wa man indahu ilmul kitaab, ñeneen ñi nga xam ne am nañu xam-xam, ñooñu xam nañ ne yonent Yàlla Muhammad yonent la, Yàlla xam na ko. Wa man indahu ilmul kitaab, ñi nga xam ne am nañu xam-xamu téere bi xam nañ ne Muhammad mi Yàllaa ko yónni. Ku mel ne Abdullahi Ibnu Salaam, ku mel ne Salmaanul Farisi, ku mel ne Najaasi, ku mel ne Tamimu Daar, ñi xam nañ ne yonent bi Yàllaa ko yónni parce que yor nañ ilmul kitaab. Jàng nañ Tawraat, jàng nañ Injil, jàng nañ Zabur, yor nañu xam-xamu Qur'an. Moo tax Yàlla mu ne wa man indahu ilmul kitaab. Saar bi fii la jeexee. Ñu ngi ñaan suñu borom mu jéggal ñu njuumte yi. Suba bi iznillah muqaddima suratu Ibrahim dañuy jël, wala suba programme beneen la. Kon ma bàyyi mbay après dina leen leeral programme bi incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, dafa am benn mbokk bu ma joxoon benn clé pour ñu defar ko ci tafsir yi. Clé bu jaune la. Dafa mel ne woowoon na ma téléphone, mu ne ma damay tukki, mais nag ma ko joxal lu ku mu waxoon turam, mais dafa mel ne dama fàtte tur. Su fekkee kooku mbokk bi jokkoo naa moom ci clé bi, après mu wax ma ma jox ko ko parce que indi naa ko. Aywa, ñu jël question yi incha allah. Tafaddal.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam Al Husayn.
Sa dañuy def tuuti rek contribution avant ñaari question.
Incha allah, ahlan.
Comme li ngay wax léegi ci alxuraan bi, dëgg gi mu doon te ni géographie, yenn aaya yi ñoom ñoo ko war a étudier. Comme boobu am na feneen fu muy wax: awalam yaro anna naati l arda nanqusuha min atrafiha afahumul ghalibun.
Dëgg la.
Loolu défi la. Waaye Yunus muy wax: hatta ida kuntum fil fulki, je pense, wa jarayna bihim bi rihin tayyibin wa farihu biha jaatha rihun aasifun wa jaahumul mawju min kulli makan wa zannu annahum uhiita bihim da'awu llah.
Min kulli makaan. Allahu akbar.
Tu vois, léegi loolu pour quelqu'un boo xam ne moom mi ngi ci désert, voyagé wul, demul géej, wax lu mel noonu, da ngay xam ne vraiment te ñun gis nañ ko après.
Allahu akbar.
Ñun loolu gis nañ ko.
Allahu akbar.
Boo xoolee ci film yi, da ngay gis bateau bu nekk ci biir géej, jékki-jékki mawj yi jóg, vague yi jóg ba mel ne da leen di wër, mu xam ne fii génn fi dina jafe, mu ne daawul laa, ñu woo seen borom, ñu woo Yàlla.
Allahu akbar. Ñu woo Yàlla. Allahu akbar.
Loolu yëpp mu nekk ay tegtal yoo xam ne day wane ne alxuraan ji ku koy wax jëlewu ko, jàngu ko nii rek.
Allahu akbar.
Comme li nga wax keroog, danga ne moom jàngul, bu jàngoon sax idan lar taabal mubtilu.
Allahu akbar.
Yooyu yëpp mu nekk ay misaal yoo xam ne day wane ne alxuraan bi, ñun li may wax des fois, jullit ñi buñ jàngoon dëgg seeni leçon, tubaab yi duñ leen yéem ci benn découverte, parce que dañuy découvrir loo xam ne démb moom septième siècle, comme ni ñu koy waxee souvent, la ko waxoon, ñu découvrir ko tey.
Déedéet. Wallahi lazim. Billahi.
Mu nekk ay tegtal yoo xam ne dañoo war a delluwaat ci alxuraan bi, jàngaat mbir mi, xamaat ne lii ñu yor mooy dëgg boo xam ne c'est éternel. Loolu bon, exhortation la rek un peu pour que nit ñi delluwaat ci kii.
Barakallahu fiik.
Question yi buñ ci ñëwee mooy salaatul janaasa. Damay gis souvent bu ñu taxawee imam bi day wax rakka yi xawma kàbbar yi ñeent la, bu ma ëppalee ngeen sëlmal, bu ma matalul ngeen mottali.
Ngeen sàpp.
Wax na ñaan gi ku ko mën nangam ak nangam. Mais pour man, au lieu de ça, mënoon nañu wax nit ñi détaillé leen ne leen kàbbar bu njëkk bi na ngeen jàng Faatiha, kàbbaru ñaareel bi ngeen julli ci yonent bi, kàbbaru ñetteel bi ñu ñaanal ki tëdd, kàbbaru ñeenteel ñu noppi ab diir doog a sëlmal. Au lieu de ça, dafa mel ne dañ koy def benn mystère boo xam ne ku mën ñaan gi nga ñaan, ku ko mënul làkk boo mën nga ñaan ko ci.
Baatu mystère.
Ala voilà, mystère day nekk benn affaire boo xam ne day yéeme dara. Léegi bu ko defee nit ñi dañuy tayal ci mbir mi. Au lieu boo leen waxoon détaillé leen ni ku nekk, je pense mën nga jàng Fatiha.
Yow sa question bi njaw moo koy tontu tey.
Waaw, ku nekk mën nga jàng Fatiha, julli ci yonent bi, deuxième kabar, troisième kabar la.
Yaa taxaw tontu. Ah.
Léegi beneen question bi mooy.
Ba ma koy def keroog ñu ma dóor ci jàkka ji, kii fekkee na ko, jógal taxaw.
Waaw, tu vois, maa nga fa woon, maa nga fa woon.
Non, ñaari jàkka la.
Le plus souvent c'est comme ça quoi, dañuy daanaka dañuy ëlëm nit ñi quoi, je pense, xaw ma nan lañ ko defee noonu. Maanaam mën nañ leeral nit ñi lan la ñuy def.
Benn bi
Mooy ki tëdd dañ ko war a ñaanal, xam nan lañ koy ñaanal. Léegi la dernière question mooy ñun daa am benn affaire bu ñuy dal souvent, maanaam imam, diggante imam ak maamum. Maamum bi day ñëw, peut-être mu fekkee ne imam juum na ci julli gi wala fekkewu ko. Léegi bu fekkee imam juum na, fekk maamum ke bi moom dafa war a mottali,
fekkewu ko, fekk maamum fekkewu ko quoi, dafa dabee.
fekkewu ko wala dafa tardé ci julli, am na buñ sëlmalee lu war a mottali. Bu boobaa maamum imam bu sëlmalee, des fois day sëlmal rek ñenn ñi jóg. Bu fekkee xabla la, peut-être dina tane xabla, bu demee xabla salaam benn sujjóot bi, ñenn dañuy xaar ba mu sujjóot ñaari sujjóot yi sëlmal, ñu daaga doog a jóg mottali, daal di sujjóot seen sujjóot. Léegi bu fekkee nag baada la, bu ne asalaamaaleykum rek ñenn ñi mën nañ jóg. Léegi foofu laa bëgg nga leeral ñu tuuti, maanaam nan lay, ban attitude lañu war a jël. Maanaam bu fekkee imam day xabla buy sujjóot, dañoo war a toog xaar ko ba noppi doog a jóg mottali suñu julli, doog a xabla ko moom, wala baada nan lañ koy defee daal.
Jazakumullah xayran. Benn question bi lañuy jël tey parce que waxtu yi jot. Bu njëkk bi mooy jullee néew. Li gën a doy waar, gën a nekk gàcce, mooy yonent bi moo jàngale ni ñuy jullee néew. Balaa keneen di ko jàngale, yonent bi moo ko jàngale ba pare, wala ba pare mu àddu ci, mu ne la salaata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Kuy julli te jàngoo fatiha amul julli. La salaata la wax. Dafa am julli farata, am julli baaw naan, am julli jàpp jant wala jàpp weer, am jullee néew. Yooyu yëpp day am fatiha. Mais boo ñëwee ci Sénégal ñu ne jullee néew du am fatiha. Amoo ci naan ku mën jàng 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 jullee néew day am fatiha. Wax naa ko ci benn jàkk Tëngéej, tuuti ñu dóor ma. Waxaat naa ko fii sa kanam, tuuti ñu dóor ma. Duñ ko jàngale, ku ko jàngale ñu mere la. Yonent bi nee na la salaata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Kuy jàng Gis nga kuy julli te jàngoo Faatiha, moo tax yenn saa yi imaam yi bu ñuy jiite suñu waxee wala doolli nit ñi ne amin, nga dégg ñu ne tekk. Saa yoo gisee imaam ne wala daalin amin, dafa bàyyi mbooloo bi nañ jàng Faatiha. Beneen bi mooy mën ngaa fekke imaam di julli mu ne wala daalin amin, jël saar taxawul. Qiraatu imaam qiraatukum, imaam li muy jàng yéen la ko jàng ci alquranul karim. Keroog bi Moussa di ñaan, Haaruna naan amin. Bi Moussa paree ñaan, lan la Yàlla wax ñoom ñaar? Aaya bi laa soxla. Ah, déedéet. Yàlla ne yéen ñaar nangul naa leen seen ñaan. Qad ujibat daawatu. Du loolu mooy aaya bi? Ban saar la? Waaw, beneen aaya bi. Yàlla ne na xoolal, kenn moo ñaan. Yàlla ne nangu naa yéen ñaar seen ñaan, te kenn moo doon ñaan, mais kenn doon wax amin. Imam buy jàng, ki nekk ci ginnaaw li imam di jàng moom lay jàngal, moom dafa war a noppi. Beneen aaya buy wax ne kooku dafa war a noppi mooy wa iza quri'a alquran. Booy jàng, imam di jàng, bu imam juumee looy wax? Doo xam imam fu mu ne. Kon imam buy jàng dañu war a noppi. Du boobu moo ma tax a jóg de. Fatiha bi rek moom laa bëggoon jàngale foofu, mais du loolu moo ma tax a jóg. Ba ca tegu, ñaareel bi ci jullee néew, boo jàngee Fatiha ba pare da ngay def salaatu ala Ibrahim, mooy bi ñuy def ci julli, allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, ba mu jeex. Ñetteel bi nga ñaanal néew bi ci riwaaya bi nga mën: allahumma igfir lahu warhamhu, allahumma innahu abduka wa ibnu abdika wa ibnu amatika, kaana yashhadu an la ilaha illa allah wa anna Muhammadan rasulullah, allahumma in kaana. Lu gën a gàttal daal mooy suba dañ koy jàngale fii ci dër bi suba, lu ñuy sangee néew, lu ñuy jullee néew, nu ñu koy defaree. Suba dañ koy jàngale fii bu ñu jullee jumaa ba pare. Am na ko volontaire woon ne mooy nekk néew bi de kala booy ñëw ngay naan sa perkaal yi, dégg nga? Waaw, ba ca tegu. Waaw, ah non, waaw, ba ca tegu mooy ñeenteelu kàbbar bi kenn du jàng dara, dañ naan tekk, daan ne asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum. Kon jàng jullee néew day am fatiha, salaatu ala Ibrahim ak duwaaw lil mayit ak benn kàbbar, après daal di sëlma. Noonu la ñuy jullee. Beneen bu mujj bi mu wax mooy defar julli ñaar rek la, baada salaam ak imam. Bu fekkee qabla salaam lay sujjóot, tënk na la. Bu dee baada salaam, yeewi na la, doo ànd ak moom, parce que li la booleeg imam mooy julli gi. Su ne asalaamaaleykum wa rahmatullah, boo ko yow bokkatoo ci moom, sëlmal na. Kon yow imam bu amee xabla baada, imam bu amee baada tënku la, bul sujjóot ànd ak moom. Su ne asalaamaaleykum, jógal yeggali si julli. Su fekkee baada la am nag, xabla la am, tënk na la, da ngay ànd ak moom. Innama ju'ila al imaamu, parce que sëlmalul ba léegi, mi ngi la kole, mi ngi la jàpp. Innama ju'ila al imaamu li yutamma bihi. Su sujjootee, sujjootee nga jóg mottali. Amaa toog di ko xaar, dafa juuyoog texte yi, ndax innama ju'ila al imaamu li yutamma bihi, dañoo def imaam pour ñu topp ko. Su kàbbaree, kàbbar leen, su rukoowee, rukoo leen, su sujjootee, sujjoot leen, su sëlmalee, sëlmal leen. Yonent bi nee na: iza salla qa'iman fa sallu qa'iman, bu jullee taxaw, julli leen taxaw. Wa iza salla qa'idan fa sallu, bu jullee imaam bu do su ma doon jiite tey, ma julli toog, da ngeen war a toog yéen ñëpp, kenn waru taxaw. Loolu la teg si yow. Kon dégg nga fi mu la tënk ak fi mu la tënkul. Qabla ak baada, fan la ñu tënk? Ah, fan la ñu ànd ak moom? Ma ne du ñaar la, qabla ak baada. Fan la ñu ànd ak moom? Fan la ñuy bañ a ànd ak moom? Baada moom bu sëlmalee, ñun pare nañ, àndatuñu ak moom. Yow àndatul ak moom, daf laa rawee ñaari ràkk, mais ci biir ñaari ràkk yi mu julli juum na ci moom. Bu ne asalaamaaleykum, yow jógal mottali. Lu ma wax leer na wala leer? Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta. Ah.